الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المستمعون الكرام، نحييكم بتحية الإسلامية، تحية المبارك، ونقول لكم مرحبا يا أحبتنا السلام، وأتحفكم برحمته السلام، وبوأكم منازل طيبات، تحية من بوأها السلام. ألا وهي السلام الله عليكم وبركاته وإحسانه علينا وعليكم وعلى عباد الله الصالحين. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam, ñu delluwaat beneen yoon suñu jotaayu tafsirul Quran. Di leen nuyu yéen ñëpp, kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di leen wàccee seen wàccuwaay, di ñaan Yàlla nangul ñu ci barkeb Alquran, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni démb ñu ngi taxawoon ci jeexantalu xisbu wala qad wasalna. Ñu war a commencé tey ci njëlbeenu xisbu wala tujaadilu ahlal kitab. Waaye ba léegi ñu ngi ci suratul Ankabut. Ba léegi saaru Ankabut moom la ñu jàng, Ankabut jeexagul. Su ko defee, wala tujaadilu ahlal kitab illa billati hiya ahsan illa alladina zalamu minhum wa qulu amanna billazi unzila ilayna wa unzila ilaykum wa ilahuna wa ilahukum wahid. Wala tujaadilu, aaya boobu mu ngi wàcc ci diggante jullit ñi ak yéeféer yi. Yàlla di wax jullit ñi na leen bu leen di werante ak yéeféer yi, lu dul ngeen di werante ak ñoom ci werante woo xamante ni werante wu rafet la, lu mel ne ki ngeen di leen woo ci Alquran, di leen indil ay lay ci Alquran ngir bëgg ñu tuub dugg ci diine lislaam. Waaye di wax ak ñoom waxi àdduna, di ci werante ak ñoom, bu leen ko seq ak ñoom. Su boobaa dañ leen di yàpp wala ñu xamal leen, génne seen secret. Moo tax bu leen di seq ak ñoom coow ba di werante ak ñoom. Bu ngeen demee daal ba mën leen ñàkk a mën a wax ak ñoom, ñàkk mën leen ñàkk mën a wax ak ñoom, ngeen di werante, na ngeen werante ci werante woo xamante ni werante wu rafet la, dàggante woo xamante ni dàggante wu am njëriñ la. Luñ ciy déggee mooy lu xew léegi suñ jamono, télévision yi suba ngoon guddeeg bëccëg yaa ngi gis ñu ngi organiser ay débat, waaye débat yi mën nga koo seetaan moom jeex, dina amal benn njëriñ, coow rek. Waaw, kenn ku ci nekk yaa ngi tëccal sa bopp, dañuy weerante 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 ba émission bi jeex. Yow émission bi li taxoon ñu organiser ko doo ci mën a jàngatee dara, benn njëriñ di la ko am. Te wax dëgg Yàlla nag, koo xamante ni ñëpp a ngi lay bàyyi xel, nga jël benn 30 minutes ne moom ngay def sa émission, wala benn une heure temps moom ngay def sa émission, magam jëmu toog di leen déglu ngir taataan xam-xam. Waaye wax dëgg Yàlla war nga ko mën a jox xam-xam, waaye da nga leen jox sa temps, déglu leen ba sa temps jeex, duñ la jox benn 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 njëriñ. Xanaa kay salaam la sax moom lañ lay jox, mooy loo xamante ni yow da boo ci jugee ko da ngay am xol bu naqari, loo xamante ni daf lay lor. Émission yoo xamante amatul benn njëriñ. Moo tax Yàlla di wax jullit ñi ne leen wala tujaadilu, bu leen dàgguwanteel ahlul kitaab yi, ñooñu waa ahlul kitaab, da nga ko illaa billati, lu dul ci dàgguwante woo xamante ni hiya moom ahsan moo gën a rafet, lu dul ngeen woo leen ci aaya Yàlla yi wala ngeen yee leen ci ay lay yoo xamante ni ci Alquran ngeen ko jëlee. Illa allazina, lu dul gaa yi nga xamante ni nag zalamu tooñ nañ minhum ci ñoom. Mu ne lu dul ñi nga xamante ni tooñ nañ ci ñoom mooy ñi nga xamante ni dañoo bañ a joxe galak. Galak buñ ko doon wax léegi mën nañ koo misaale comme impôt. Borom kër bu nekk at mu jot war na la nga joxe impôt sa si suuf, boo koy joxe nga daal di ko yóbbu trésor, état moom moo ko moom. Galak nag bu ñu ko waxee mooy yéeféer yi nga xamante ne dañoo dëkk ak jullit ñi, jullit ñi bàyyi leen seen jàmm, seen tranquillité, waxuñ leen dara, may leen jàmm. Waaye suuf si ñu dëkk moomuñ ko, territoire la boo xamante ni l'islam moom moo ko moom, territoire l'islam la. Ñooñu at mu jot dañuy joxe galak, mooy jizya, dañuy joxe galak comme jullit ñi ni ñuy joxe asaka, noonu lañu jëlee si ñoom galak. Su ko defee Maadaama ñu ngi nekk si biir jullit ñi di nangoo joxe galak, jullit ñi duñ leen wax dara, dañ leen bàyyi di nekk seen jàmm. Saa yoo xamante ni nag dem nañ ba bañ lànk na dootuñ joxe galak, su boobaa dañoo tooñ. Moom la Alquran di wax naan illa lazina zalamu minhum, su boobaa dañoo tooñ. Yàlla nee na su boobaa na ngeen xeex ak ñoom ba nga xamante ni danañ nangoo joxe galak, wala su fekkee ne bañ nañ ne duñ joxe galak, ngeen xeex ak ñoom ba rey leen. Bu ko defee nga xamante ni seen intérêt yëpp dafay mujj jeex benn yoon. Moo tax mu ne illa lazina, lu gaa yi nga xamante ni zalamu tooñ nañ, minhum si ñoom, wa qoolu wax nañ, aman naa gëm nañ bi la si li nga xamante ni unsila wàcceef na ko ilaynaa jëm si ñun, wa unsila ak la wàccee na ko ilaykum jëm si yéen. Mu ne yéeféer yi da nga ko ñoom dañuy wax jullit ñu ne leen yéen da ngeen wax ne li Yàlla wàccee si ñun gëm ngeen ko, li Yàlla wàccee si yéen ba tey tamit gëm ngeen ko. Waaw, tey wax ne diine ji ñu nekk muy diine yonent Yàlla Iisaa nekkatul diine léegi, kon bu baax da ngeen di fen, wax leen dëgg. Su ngeen ko gëmoon mooy da ngeen topp yonent Yàlla Iisaa. Yàlla ñëw nag di wax ak jullit ñi, waaw, wax leen, wax jullit ne leen bu leen xooloo, wax leen aman naa gëm nañ bi la ci si li nga xamante ni unsila wàcce nañ ko ilaynaa si ñun, wa unsila na wàcce na ko ilaykum jëm si yéen, wa ilaahunaa suñu Yàlla ji, wa ilaahukum ak seen Yàlla ji, waahidun benn la, wa nahnu ñun daal lahu ñeel Yàlla muslimoon way omatu lañ. Yàlla wax jullit ñi ne leen bu leen dëggal ahlul kitaab, waaye tamit bu leen leen weddi. Bu ngeen leen dëggalee mel na ne kon baa ñoom luñ nekk dëgg la. Su fekkee ne da ngeen leen weddi, su boobaa la yonent Yàlla Iisaa wàcce woon ci ñoom, su boobaa loolu ngeen weddi, te bu boobaa mel na ne yow weddi ngeen yonent Yàlla Iisaa. Yéen daal su ngeen di wax ak ñoom, wax leen ne leen ñun gëm nañ Iisaa, gëm yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Tawreet bu Yàlla wàcce woon ci Iisaa gëm nañ ko, dégg nga ko, comme niñ gëmee Alquran bi nga xamante ni noonu la wàccee ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Suñu Yàlla ji benn la, ñaari Yàlla yi ngeen woote amul. Yéen da ngeen ne ñaari Yàlla moo am, ñaari Yàlla amul ci kaw suuf. Ñii ne ñetti Yàlla moo am, ñetti Yàlla amul ci kaw suuf. Yàlla daal benn la, suñu Yàlla ji ak seen Yàlla ji yëpp benn la. Wa ilaahunaa suñu Yàlla ji, wa ilaahukum ak seen Yàlla ji, waahidun benn la. Wa nahnu ñun daal lahu ñeel Yàlla muslimoon way omat lañ. Wax leen ak ñun daal danañ omat jëm si Yàlla. Wa kazaalika naka noonu ilayka anzalnaa lañu wàccee ilayka jëm ci yow alkitaab alquran. Yàlla nee na comme ni ma wàccee woon Tawreet ci yonent Yàlla Iisaa, yow Muhammad, noonu laa wàccee alquran ci yow. Fa lazina gaa yi nga xamante ni aataynaahum jox nañ leen alkitaab ak Tawreet, comme ku mel ni que Abdullah ibn Salaam, ñoom yu'minuuna dinañ gëm bii ci alquran. Wa min haa'ulaa'i am na ci waa Makka man ñoo xamante ni yu'minuuna dinañ gëm bii ci alquran. Wa maa yajhadu di weddi bi aayaatinaa suñu aaya alquran yi illal kaafiruun lu yéeféer. Yéeféer rek moom moo koy weddi. Mu ne ko yow Muhammad, ni ma wàccee woon ci Iisaa Tawreet, noonu laa wàccee ci yow alquran. Ñi nga xamante ni ñoom wàccee woon nañ ci téere, ci ñoom téere, te mooy ku mel ni ki Abdullah ibn Salaam, moom nasaraan la boo xamante, yow la woon boo xamante ni Tawreet ba wàcce woon ci yonent Yàlla Musa alayhi salaatu wasalaam, moom jàngoon na ko. Lépp loo xamante ni Musa waxoon na ko ci yonentu aaxiru zamaan, moom jàngoon na ko. Da doon xaar rek yonentu bi alayhi salaatu wasalaam ñëw, mu daal di koy gëm. Ba yonentu bi ñëwee, melokaan yu mu jàngoon ci Tawreet yëpp, ñu ne yonentu aaxiru zamaan noonu lay mel, mu xool ko daal di koy fekk ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gëm yonentu bi alayhi salaatu wasalaam, topp ko, dëggal Tawreet la waxoon. Kon Abdullah ibn Salaam moom boo xoolee gëm na Tawreet, waaw, sukkandiku ci Tawreet, melokaan yi mu joxe na yonent bi bu ñëwee noonu lay mel, ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëwee mel noonu, mu daal di koy gëm. Yàlla du ko tagg nag, mu ne ñi nga xamante ni ñoom joxoon nañ leen Tawreet, comme ku mel ni Abdullah ibn Salaam, mu ne ñoom de danañ gëm alquran. Am na ci waa Màkka ñoo xamante ni da nga ko, ñoom itamit danañ gëm alquran. Mu ne alquran kenn du ko wedd lu dul koo xamante ni yéeféer la, yéeféer rek moom mooy wedd alquran. Aljaahil buñ ko waxee mooy koo xamante ni dafay wedd dëgg gannaaw boo xamante ni am na ay lay yu leer, xam na lii mooy dëgg. Koo xamante ni xam na ne lii mooy dëgg, mu xam ne lii mooy dëgg, mu daal di koy weddi, kooku la ñuy tuddee jaahil. Xam nga kooku nag moom kenn mënu ci moom dara. Jant baa ngi nii nga jàkkaarloo moom, nga ne du jant, weer la, loo ci man da nga koy seetaan. Koo xamante ni xam na ne lii dëgg la, am na ci lu leer nañ, lànk bañ na lii nekk dëgg, kooku mënoo ci moom dara, da nga koy seetaan. Mu ne su ko defee am na ñoo xamante ni comme Abdullah ibnu Salaam ni mu jàngee woon Tawreet, ñoom noonu lañ jàngee Tawreet. Melokaan yi Tawreet jàngale ci yonent bi yëpp ñoom xam nañ ko, te terewul ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëwee dañ koy weddi. Mu ne waaye ñooñu ay yéefar lañ.
Wa maa kunta, nekkoo yow Muhammad, tatlu di jàng min qabli njëkk alquran, min kitaabin ci benn téere, wala taxutuhu mën woon bind bi yaminika sa ndeyjoor. Yàlla wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko laata may wàccee alquran ci yow, mosoo mën a jàng benn téere. Waaw, mosoo mën a liir, mosoo mën a bind. Waaw, yonent bi alayhi salaatu wasalaam boo ko bindaloon turam jox ko sax mënu ko liir. Moom yonent bi alayhi salaam, turam boo ko bindaloon Muhammad jox ko ko, mënu koo liir. Waaw, moom mos na mën a jàng, mos na mën a liir. Lépp loo xamante ni Yàlla wàccee na ko ci moom rek, dafay nekk loo xam dafay wàcc ci dënnam, da koy mokkal, mën na koo tër noonu, waaye mënta bind, mënta liir. Yàlla ne ko ñàkk alquran di wàcc, yow mënoon bind, mënoon liir. Ba ni muy génn àdduna, yonent bi alayhi salaatu salaam mënta liir, mënta bind, mënta bind. Su bëggaan a bind, day woo kenn si benn bindkatam yi, wax ko li mu koy wax, mu daal di koy bind, mu yónnee ko ku mu koy yónnee. Waaye yonent bi alayhi salaatu salaam dund na ba génn àdduna, mos a mën a bind. Su ko defee loolu mujj sara. Waaw, bu ko defee Yàlla ne ko li tax ma def loolu, wàccee ci yow alquran te fekkul la nga mën a jàng, fekkul la nga mën a bind. Idan kon daal lartaaba dana sikk al mubtiluun mooy yàq yi. Su fekkoon ne alquran ba muy wàcc ci yonent bi alayhi salaatu salaam, da ko fekk mu mën a bind wala mu fekk mu mën a liir, kon gaa yi ne kii lii da ko jàngoon, waaw, nëbb ko ba jamono mu daal di koy feeñal, wala ñu ne lii xam-xam la boo xam ne moom moo ko taalifoon nëbb ko ba jamono mu daal di koy feeñal. Waaye ñëpp xam nañ ne kii mënta bind, mënta liir. Yàlla wàccee ci moom loo xamante ni ñu mën a bind mënuñ ko bind, ñu mën a liir mënuñ koo liir, loolu nga xamante ni dañ leen ko liiral. Sikki boobu nga xamante ni moom la Yàlla di bañ ci yéeféer yi, ñu am na ñuy sikki sàkk ci alquran ndax moom moo ko taalif wala nga xamante moom moo ko bindal boppam. Loolu moo tax Yàlla fexe aar yonent bi ba nga xamante ne yonent bi alayhi salaatu salaam mënta bind, mënta liir. Bal li fi nekk huwa moom aayaatun ay aaya bayyinaatun yu leer nañ fii suduuri lazina ci dënn ñi nga xamante ni uutoo joxoon nañ leen alal na xam-xam. Mu ne alquran ay aaya yu leer nañ ci képp koo xamante ne Yàlla jox na la xam-xam. Wa maa yajhadu di weddi bi aayaatinaa suñu aaya yi illa zaalimuuna lu dul tooñkat yi. Kenn du weddi alquran lu dul koo xamante ni tooñkat la. Kuy tooñ rek moom mooy weddi Yàlla. Wax nañ ne yonentu Yàlla Iisaa alayhi salaatu wasalaam ba muy dem waxoon na ay nitam ne leen ana saahibun wa sayatiikum baarun xalil. Wax na ne leen man maa ngi dem, man Iisaa, sama gannaaw dana am yonentu bu ñëw, yonentu boo xamante ni ku baax la, koo xamante ni ku jub lay nekk, koo xamante ni lépp lu mu wax rek dëgg lay nekk. Baarun xalil bu ko waxee mooy maanaam mooy Muhammad, mooy Muhammad lay tudd. Yonentu bi alayhi salaatu wasalaam daal di ñëw. Ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëwee, da nga ko mel li nga xamante ni noonu la yonent Yàlla Iisaa waxoon ay nitam. Waaw, am na beneen riwaaya boo xam ne dafa wax ne ana asaabu wa sayatiikum baarun xalil allazi laa yatakallamu illa bima qiila lah. Am na kuy ñëw koo xamante ni ku baax la, du wax lu dul loo xamante ni dañ ko wax loo, wala yafalu illa bima qiila lah, du jëf lu dul loo xamante dañ ko jëfloo, su waxee dañ ko wax loo, su jëfee dañ ko jëfloo. Wa sawfa yuhaddisukum bil axbaari wal xuyubi wa sawfa yusdiquni kama asduquhu wa sawfa yubayyinu lakum. Kooku bu ñëwee dana leen nettali, jox leen ay information yoo xamante ni mosu leen ko am, di leen nettali ay mbir yoo xamante ni mosu leen xam ne loolu am na. Bu ñëwee dana ma dëggal comme ni ma ko dëggalee. Bu ñëwee dana leen leeral, dana leen leeralal lépp, du bàyyi dara. Lépp loo xamante ni lu ñu war a leeral la rek, moom bu ñëwee dana ko leeral. Am na beneen riwaaya boo xamante ni yonent Yàlla Iisaa dafa wax ne moom dana ñëw, walaw xadartu indahu la xasaltu xadamayhi aw la saaqat aw axsulu lahu xadamayhi. Da nga ko mu ne leen am na kuy ñëw sama gannaaw, bu ma fekkee woon jamonoom konoon dinaa ko raxasal ay tànkam ngir daraja ji ko Yàlla jox. Dégg nga ko, fekk yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam lay wax. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom Iisaa gëm na ko. Ba léegi wax yi ma leen di wax nii, boo demee seen bible yi da nga ko ci fekk Iisaa wax. Ba léegi wax yi ñuy wax jàng ni, boo demee seen bible yi da nga fekk ñu bind ko si Iisaa wax leen ko, ne leen am na ku Yàlla yónni koo xamante ni mu ngi ñëw sama gannaaw, bu ñëwee ku baax lay nekk, du wax lu dañ ko wax loo, du jëf lu dañ ko jëfloo, dana waxtaan ak yéen ci ay xibaar ak ay mbir yoo xam ne mbir yu fàddu la, dana ma dëggal comme ni ma ko dëggalee, dina leen leeral lépp loo xamante ni lënt na leen. Su ma fekkee woon jamono konoon dinaa nekk taalibeem di ko raxasal ay tànkam. Lii boo demee ba léegi da nga ko fekk ci bible, waaye dañ koy nëbbu, duñ bëgg mu jullit gis ko. Jàpp nañ ne bu ko jullit gisee du baax, fekk yéen fekk ñun xam nañ ko. Waaw, xam nañ ko bu yàgg, Yàlla wax nañu ko. Lépp loo xamante nekk na ci Tawreet rek, Alquran nettal nañu ko. Waaw, bu ko defee nag kon Iisaa loolu la leen waxoon, nan leen Mooy wa maa yantiqu anil hawa. Leneen Iisaa wax ne laa yaquulu illaa bimaa qiila lahu, du wax lu dul loo xamante ni dañ ko wax loo. Loolu mooy Alquran li muy taggee yonent bi naan ko wa maa yantiqu anil hawa, moom daal du wax lu dul ci nga xamante ni wax joo xam dafay di ko bànneex bakkanam. Lépp loo xamante ni wax na ko rek, xamal ne in huwa illaa wahyun yuuhaa, Yàlla moom moo koy wax yi. Te noonu la demee yonent bi alayhi salaatu wasalaam, lépp loo xamante ni wax na ko rek, Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mooy ki nga xamante ni moom moo ko wax yi. Waaw, su ko defee yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di ñëw. Ba mu ñëwee, ñoom ñu gis ne lépp lu Iisaa waxoon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na. Am lenn si ñoom ñu néew ñoo xamante ne reconnaître nañ, nangu na kii la, moom la Iisaa waxoon. Li leen nax nag mooy Iisaa ba muy dem dafa waxoon ne ya'tii min ba'dii ismuhu Ahmad, sama gannaaw Ahmad dana ñëw. Am na yonent buy ñëw boo xamante ni Ahmad lay tudd. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu ñëwee déclaré na man Muhammad laa tudd. Te Muhammad ak Ahmad lépp benn la rek, ñoo bokk même signification, amul benn wutee boo xamante ni wutee nañ ko signification yi. Xanaa kay lenn rek lañu wutee, mooy nañ leen bindee, waaye signification yi moom benn la. Su ko defee nag kon ñoom xam nañ ne yonent bi alayhi salaatu salaam mooy ki nga xamante ni moom la Iisaa waxoon wala taqtuhu bi yaminika. Boo demee lenn si jullit yi ñuy tuddee Mu'tazila, nga xamante ni ñoom dañoo yore seen yooni bopp, ñoom dañ ne Alquran kenn war na jàng wala taqtuhu bi yaminik, li ñu war a jàng mooy laa yaqtuhu bi yaminik. Waaye loolu wérut, loolu moom wérut, parce que Alquran dafa am lu ñuy tuddee qiraatu saba, mooy xeeti ñu njàng yee juróom-ñaar. Dafa am te juróom-ñaar xeeti njàng yoo xamante ni mën nañ koy jàngee Alquran. Léeg-léeg nga fekk baat ñii di ko jàngee nii, léeg-léeg nga fekk baat ñii di ko jàngee nii, waaye teewul lépp maanaam benn lay nekk. Su ko defee xolamaa yeeg mufassiroon yeeg ñëpp dëppoo nañ ne jàng leneen lu dul wala taqutoo bi yaminika, loolu moom dafa xaraam. Boo jàng daal li nga war a jàng moom mooy wala taqutoo bi yaminika. Te yonent bi alayhi salaatu salaam li ko Yàlla wax na ko wàccee naa ci yow Alquran fekk la nga nekk koo xamante ne yow xamoo jàng, xamoo bind, ummi nga. Loolu yonent bi rek lañ koy wax mu nekk tagg si moom, tagg si moom. Ku dul yonent bi alayhi salaatu salaam mu ñu la waxee ummi, mel na ni saaga nañ la, parce que ummi bi ko waxee mooy koo xamante ni xamul jàng, ay baayam xamul jàng, ay maamam xamul jàng, si gàttal daal ceddo la. Mooy ceddo boo xamante ni moom xamul dara, naka jekk moom amul mosta am benn maam bu baax, maam ñëpp ay ceddo lañ. Waaw, te yonent bi alayhi salaatu salaam Yàlla wax na ko ne ko ummi la, mu nekk ci moom. Ku dul yonent bi alayhi salaatu salaam nag bu ñu la waxee ne la ummi nga, du nekk tagg ci yow, waaye parce que lay nekk ci yow. Su ko defee nag kon yonent bi alayhi salaatu salaam Yàlla mooy darajaam comme ni nga ko soobee. Wa qaalu wax nañ lawlaa unzila, lan moo tax wàcceewul alayhi ci Muhammad ayaatun ay aya min rabbi bàyyi ko ci borom sax. Léeg-léeg ñu ñëw ci yonent bi alayhi salaatu salaam na ko yow Muhammad, yow lan moo tax yow Yàlla joxul la ay kéemtaan, ay miracle comme ni ko joxe woon ñoom yonent Yàlla Isa, ñoom yonent Yàlla Moussa, ñoom yonent Yàlla Saalih? Isa gis na ne Yàlla joxoon na ko yet, bu ko tegee mu nekk jàmm. Yow amoo yet, yow amoo dara loo mën a teg ci table ji ne lii Yàlla ma ko jox. Waaw, yonent Yàlla Moussa alayhi salaam Yàlla joxoon na ko yet, Isa Yàlla joxoon na ko Maayda. Gaa yi xiif nañ, na ko ñaanal sa borom ñu am luñ lekk, mu ñaan, taabul jugee ko ca kaw wàcce def ay lekk, ñu lekk ba suur, mu ne taabul delluwaat ca kaw, taabul delluwaat ca kaw, ñëpp du ko gis. Isa defoon na loolu, yow nag yow amoo loolu. Ba tey bu yonent Yàlla Saalih, gaa yi wax nañ ko ne ko ñaanal ñu Yàlla, dañoo mar, mu ñaan Yàlla, da nga ko gëlëm daal di génnee ci benn doj fit, gëlëm gi génn, da nga ko ànd ak doom joo xam ne mu ngi koy nampal, batt bi fees dell ak meew, ñuy ratt ci batt bi, da nga ko di naan ci soow mi di jëriñoo. Yow ba nga ñëwee nag ne ah Yàlla la yónni, Yàlla la yónni, Yàlla la yónni, ënd nañ ñu benn miracle boo xamante ni mooy tax ñu mën a gëm ne Yàlla la yónni. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam Yàlla tontu ko, moom du wax, parce que laa yaquulu illaa bimaa qiila lahu, su waxee rek Yàlla ko wax, wala yafalu illaa bimaa yafalu lahu. Dégg nga ko, Yàlla tontu ko ne ko qul waxal yow Muhammad, innamal ayaatu xamal na aay yi xëy na laay nekk na fa Yàlla, wa innama ana xamal na man nazirun waaraatekat laa mu buy leeral. Yàlla wax yonent na ko wax leen ne leen man Alquran la Yàlla wàccee ci man, li ngeen di laaj noonu Yàlla ko am, Yàlla moo koy wàcce su ku ko neex, man waaraatekat dong laa buy leeral, ku mën a gëm baax na, ku mënta gëm baax na. Waaye seen différence mooy Alquran ak yooyu nga xamante ne moom la daan Yàlla di wàcc ci yonent bi muy miracle yooyu. Boo xoolee tey fi mu toll bu ñu laajtoon ana yetu yonent Yàlla Moussa anamu, kenn gisatu, jeex na ci kaw suuf, nekkatu ci kaw suuf. Naaqatu Samud, dégg nga ko, naaqatu Saalih, buñ ko laajte woon tey fi mu toll nii anamu, foo gisati, jeex na ci àdduna. Waaw, boo xoolee maa'idatu Iisaa mooy taabalu yonent Yàlla Iisaa ba, Da nga ko buñ ko laajtee ci àdduna anamu kenn gisatu ko jeex na ci àdduna, waaye ana alquran moom nii ba léegi. Yonent bi alayhi salaatu salaam kañ la fi jógee kon ay junne at yu teg ba mu fi jógee ko léegi, te ba léegi li fi andi woon moom nañ ñaa ci mën teg seen bët di ko laal, ñee miracle yi indi woon yëpp jeex na. Kon kay alquran moo gën a am doole. Su ko defee loolu la ñu wutee awalam yakfi kanaa doyu leen anaa naka ñun ansal naa wàccee nañ alayka si yow alkitaaba alquran ñun laa muy jàngatanaa leen si ñoom. Dégg nga ko inna fi zaalika naka nekk na si loolu la rahmatan yërmande wa zikra tey waaraate li qawmin ñeel aw nit yu'minuun dinañ gëm Yàlla. Yàlla nee na ñoom ñii di weddi alquran di la weddi naan lan moo tax wàcce woo Yàlla wàcce woo ci yow kéemaan comme ni mu ko wàcce woon ci Iisaa ak Muusaa ak yeneen yonent yi jiitu woon. Ñoom kanaa alquran nettali gi leen nettali histoire yoo xamante ni fekkewuñ ko, seen maam fekkewuñ ko, te alquran nettali leen ko comme mu amee, alquran nettali leen ko noonu, kanaa ñoom loolu di leen doy waaraate. Waaw, mu ne waaye nag inna fi zaalika naka nekk na si lool la rahmatun yërmande wa da nga ko wa zikra ak waaraate li qawmin ñeel nit yu'minuun ñu dafay gëm Yàlla. Loolu ku ko gëm mooy koo xamante ni borom xol buy dund la, koo xamante ni xol bi dana yëg mbaax moo mën a yëg loolu. Waaye koo xamante ni sa xol mënta yëg mbaax, alquran lu mën a nettali ci ay kéemaan tamit yow du tax nga yëg ko. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ci hadis ne majtama da nga ko xawmun fii baytin min buyutillahi yaqra'una quran wa yatadaarasunahu illa wa xasiyatuhum rahma wa xafat bihimul malaikatu. Nee na ay nit duñ daje ci benn néeg ci néegi Yàlla yi di jàng alquran di ko jàngalante seen biir comme niñ toogee nii. Mu ne lu dul nga xamante ni Yàlla yónni na malaaka yi ñu ñëw muur leen yërmandeem, da nga ko peg leen, identifier seen tur ñëpp jël leen. Suñ demee wax Yàlla ne ko Yàlla diw ak diw ñoo toogoon sa mbooloo ma, Yàlla ne leen ñoom ñëpp jégal naa leen. Su ko defee dana am ku bon koo xamante ni toogoon na fa, ñu ne ko Yàlla diw mu ngi ci mbooloo mi di kooku naan kat sàngara la, da nga ko, wala ñu ne ko njaalokat la, Yàlla ne ko baal naa, Yàlla ne leen baal naa ko ngir toog gi toog di jàng téere Yàlla di ko jàngalante. Moo tax dara gënta am solo yu mel noonu. Am na benn hadis bu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon wax naan isa marru bi riyaadil janna fartahu. Waaw, nee na bu ngeen rombee toolu dër aljana yi na ngeen toog ci ron ker yi ngeen noppalu. Xaalu wa maa riyaadul janna, sahaaba yi laaj ko ne ko waaw toolu dër aljana yi nga xamante dañu romb ci kaw suuf di toog ci ron kër yi di noppalu, toolu dër yooyu moom yan toolu dër la? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne leen xalqatu zikri mooy place yi nga xam ne dañ fay tuddee Yàlla, di fa jàngale alquran, di fa tuddee Yàlla, dégg nga ko, di fa fàttali ko Yàlla. Fa la place yooyu mooy toolu dër aljana yi nekk ci kaw suuf. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na bu ngeen ci rombee na ngeen toog ngeen noppalu. Qul waxal kafaa doy na billaahi si Yàlla sayidan seede bayni sama diggante wa baynakum am si seen diggante. Waxal ne Yàlla doy na ma seede sama diggante ak yéen. Waaw, Yàlla moo dana xam maa fi samaawaat lu nekk si asamaan juróom-ñaar wal ardi ak lu nekk suuf juróom-ñaar. Yàlla xam na lu nekk si asamaan juróom-ñaar, xam na lu nekk suuf juróom-ñaar. Wala dina gaa yi nga xamante ni amoon gëm nañ bil baati si caaxaan, da nga ko wa kafara ñu weddi billahi si Yàlla, walaay ñu ne gaa yi hum ñoom alxaasiroon ñoo wee perte yi. Ñi nga xamante ni nag ñoom dañuy wedd alquran, Yàlla nee na ñoo ñooy perte yi. Yastaajiluun wa yastaajiluun ñu ngi lay sàkkoo yàkkatiloo bilaa asaabi ci mbugal mi, walaw laa ajalun bu tax doon diir ajalun musaman buñ tudd la jaaw ko noonu dañ leen ñëwee ala saa mbugal ma. Mu ne saa yu nekk mu ngi ñëw ci yow naan la safara si ngay wax naan Yàlla danañu ko lakkee, safara sa te lay ñëw. Yàlla nee na safara si dafa am waxtu bi muy xaar rek, waxtu waa jotagul moo tax gisee leen ko. Bu taxutoo nag la ma tudd loolu konoon indi naa leen mbugal mu yàgg. Wala yett yi na waaye dañ leen ñëwal baxtata ci mbettal, dinaa andi safara si fa safara bu ñëw daf leen bett, boobu ñoom laay solo du ngeen ko yëg, du ngeen ko yëg. Yastanjiloonaka ñu ngi sàkko yàq bi la saabi ci mbugalam àdduna, way na jahannama naka mbugalam safara la muy tamit aji fekk la bil kaafiriina ci yéeféer yëpp. Mu ne mbugalam safara dana fekk yéeféer yëpp, du bàyyi kenn. Su ko defee mbugal mu leen yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax ñoom jamono bu nekk moom la ñu yàkkamte. Yàlla nee na yawma yaxsaaw bis boobu dana leen muur ala sa mbugal mi min fawqihim seen kaw wa min tahti arjulihim ak seen suufu tànk yi. Yàlla nee na mbugalam yawmal qiyaam bu ñëwee su ñu leen mbugal, mbugal la moo xamante daf leen di kaw, mbugal mi dana leen féetee kaw féete leen suuf, du am si cër yi fenn foo xamante ni dana ñàkkaa yëg mbugal. Xam nga mën ngaa dëgg safara tànk bi moo koy yëg nga wiccam, wala nga laal ko sa loxo, sa loxo moo koy yëg nga wiccam, waaye mbugalam àllaaxira cër yëpp ñooy àndandoo du ko yëg. Naawuzu billahi min zalik, Yàlla na ci Yàlla musal.
Su ko defee wa yaqulu daal di wax zuuqu mos leen maa kuntum li ngeen nekkoon taamaloon di ko jëf. Yàlla nee na yéen a doon laajte mbugal, acca dugg leen ngeen mos mbugal mi. Yaa ibaadiya, ay yéen samay jaam, alladina gaa yi nga xamante ni am amanoo gëm nañ, inna ardi naka sama suuf waasi'atun aji yaatu la, wa iyyaaya man dong fa'budun na ngeen ma jaamu. Yéen ñi nga xamante ni gëm ngeen Yàlla te néew doole, amu leen doole, Yàlla nee na su ngeen mënta jaamu Yàlla ci place yi ngeen nekk, gàddaay leen ngeen daw ci suuf soo xamante ni da ngeen fa mën a jaamu Yàlla. Aaya boobu sababu nuzoolam mu ngi wàcc ci du'afaa'ul muslimin, jullit ñi nga xamante ni dañoo néewoon doole, amuñ doole, cuub nekk Makka, mënuñoo protéger seen bopp, amuñ ay nit ñu leen protéger, ñu leen di lor suba ngoon, guddeeg bëccëg. Yàlla ne leen daw leen ngeen génn Makka, ut fa ngeen dem, bu ko defee ngeen mën a rawale seen diine, suuf si yaatu na. Bu ko defee ngeen mën a man maa jaamu man kenn kese, bu leen toog Makka, bu ko defee ñu leen di mbugal. Moo tax ñaara ngi nii yoo xamante ni si njëlbéenu lislaam dafa waroon, mooy gàddaay ak jihaad. Ñaar yooyu ci njëlbéenu lislaam, bay lislaam di commencé bees dafa waroon. Waaw, bañ demee nag ba nga xamante ni fatu Makka ñëw na, ci la gàddaay jafe. Moo tax Yonent bi alayhi salaatu salaam doon wax ne laa hijrata ba'dal fath. Gannaaw bi nga xamante ni fatu Makka passé na, jullit ñi am nañ doole léegi, mu ne foofu moom gàddaay amatu fa. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na intahat hijratu ba'dal fath, dégg nga ko, Makka al hijratu hijrataani wal jihaadu jihaadaani. Nee na hijra moom jeex na, gàddaay jeex na gannaaw fatu Makka. Mu ne gàddaay nag ñaari façon gàddaay moo am, jihaad tamit ñaari façon jihaad moo am. Gàddaay ci suuf jëm ci suuf, maanaam nga gàddaay ci suuf soo xamante ne ay yéefar fa nekk di la xatal sa diine bi muy lislaam, dem ci suuf soo xamante ne ay jullit fa nekk, nga xamante ne dafa mën a dundal sa diine comme ni nga ko bëgg a dundalee sa diine. Wala gàddaay ci suuf soo xamante ni ay nit ñuy def bidaa ñoo fa nekk, nga dem ci suuf soo xamante ni ay nit ñuy dundal sunna ñoo fa nekk, nga mën a dundal sunna comme ni nga bëgg a dundalee. Wala gàddaay ci suuf soo xamante ni ay nit ñuy mooy Yàlla ñoo fa nekk, nit ñoo xamante ñu sori Yàlla lañ, nga daw jëm ci suuf soo xamante ay nit ñuy jaamu Yàlla ñoo fa nekk, nit ñoo xamante ñu jege Yàlla lañ. Yooyu yëpp ay xeetu gàddaay la. Ba léegi nag gàddaay yooyu mën naa nekk boo nekkee ci place boo xamante ni da nga ko ay nit ñu fa nekk baaxuñ te yow yaa ngi bëgg a baax, mën ngaa tuxu nga daal jóge ko fa daal dem feneen. Loolu moo waraloon mag ñi nga daan gis seen sanc yu métti yi. Da ngay nekk ci dëkk bu mag, waaw, dëkk boo xamante ni lu nekk mën na fa am ci xeet mooy Yàlla. Yow da nga bëgg a dundal diine, yar sa njaboot, te bëggoo sa njaboot yàqu. Nit ñaa ngi la jox seen njaboot, njaboot yaa ngi ci yow, nga bëgg ñu bëgg nga yar leen te buñ yàqu, te boo nekkee ñoom ci dëkk yu mag yi danañ yàqu. Su ko defee nga daal di génn dem sanc ci sa dëkk, dëkk boo xamante ni kenn du la fa déranger, yow kenn kese yaa fay nekk ak sa taalibe ak say njaboot ak sa soxna. Bu ko defee nga leen di yar comme ni nga bëgg a yaree, nga xamante ni kenn du la yàqal ci leen. Moo waral la ngay gis mag ñi di gàddaay yi, kenn ku ci nekk ut dëkkam, waaw, dem gàddaay daal dem foofu. Su ko defee nag gàddaay yooyu ba léegi mu ngi des. Moo tax sax dañuy wax ne aljaaru xabla daar, dëkkandoor mooy njëkk kër. Balaa ngay jënd parcelle di jënd kër, xoolal ba xam fi ngay jënd kër gi, fi ngay jëndee parcelle bi, am na ay nit ñu baax ñu fa nekk wala déet. Su fekkee nag amul ay nit ñu baax ñu fa nekk, bu dégg ko bul ko jënd. Boo ko jëndee pour nga yar fa sa njaboot dana jafe de. Boo yaree ci biir kër gi bañ baax ñun, bu génnee mbedd moo ko yàq. Te loolu yaakaar naa ne kenn ku nekk si ñun gis na ko. Ku nekk xam na ne borom kër gi bu ñu duggee ci biir kër gi dañuy wax njaboot ji ba sonn, mel leen nangam, daf leen nangam, bàyyi leen nangam, bu leen def nangam. Waaye buñ génnee ñëwaat rek nga gis ñoom ay jikko yoo xamante ni yow dafa ko si ñoom. Mënoo ci dara. Mbedd yi moom moo koy def si ñoom, mënoo ci dara. Su ko defee nag aljaaru qabla daar, waaw, dëkkandoor moo njëkk kër. Balaa ngay wut kër, wutal ay dëkkandoor yu baax. Loo baax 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 baax, taamoo ay dëkkandoor yoo xamante ni dëkkandoor yu baax lañ, da nga ko dañuy yàq sa njaboot. Yow mën nga mucc, waaye sa njaboot ñoom duñ mucc. Su ko defee jihaad ba tey bi nga xamante ni moom farata la woon, mooy jihaad ci jaasi, dem yi xeex ak yéeféer yi, boobu moom passé na léegi, amatul. Moo tax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, gannaaw bi nga xamante ni bàyyeekoo nañ si xeex muy xaswatul, da nga ko, Badar, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax saaba yi ne leen: rajaana min jihaadil asxar ila jihaadil akbar, bàyyeekoo nañ ci jihaad ju ndaw ji war a jëm nag ci jihaad ju mag bi. Saaba yi ne ko: al mudaarabatu bi sayfi hiya jihaadul asxar. Jël jaasi di topp ŋàtt rek ay ponkali góor ñu lay caw, nga leen di caw, léeg-léeg ñu jekku la ray la, léeg-léeg nga jekku la ray la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, loolu mooy jihaad ju ndaw. Yonent bi ne leen naam, loolu mooy jihaad ju ndaw.
Ñu ne ko kon nag léegi lan mooy jihaad ju mag? Mu ne wal jihaadu akbar jihaadu nafs wal hawa wa seytaan. Mooy nga fexe bëreeg sa bakkan ba mën ko, bëreeg sa bànneexu bakkan ba mën ko, bëreeg seytaan ba mën ko. Te loolu yaakaar naa lu jafe la. Bëreeg sa bakkan ba mën sa bakkan, bëreeg sa bànneexu bakkan ba mën sa bànneexu bakkan, bëreeg seytaan ba mën sa bànneexu bakkan seytaan, loolu lu jafe la. Moo tax dañ ne doomu aadama bu nekk am na ñetti noonu. Noon bi ci njëkk mooy àdduna. Àdduna ngàndaay bu muy xeex ak yow mooy bëri looy jaxasoo nit ñi. Yaa ngi ci garab place yi, waroon mën a dem jàngi Alxuraan doo ko def, waroon mën a dem toog sikar doo ko def, waaye yaa ngi toog ci garab place yi di dem yi di werante, di seetaan football, dégg nga, di nekk ci ay mbir yoo xamante ni dara amul si benn njëriñ. Ku la romb nga jëw, léeg-léeg nit romb la sax nuyu la doo ko dégg, léeg-léeg nit romb la doo xam ne diw romb na la. Yow daal boo xëyee yaa ngi ci garab place yi, sa temps yëpp yaa ngi ko jël def ko ci garab place yi. Su boobaa ngànnaay woon nag moom la seytaane am ci yow. Soo ko bëggee moom nag, mu ne da ngay fexe nga beddeeku nit ñi, bul di jaxasoo nit ñi lu bari. Waxuñ ne bul di toog di waxtaan ak nit ñi, waaye bul di toog nit ñi lu bari di waxtaan ak ñoom. Bul dem ci garam place yi di toog ak nit ñi lu bari di waxtaan ak ñoom. Yow del fexe foo toll ngay wéetal sa borom subhanahu wa taala, di jàng Alquran, di sikkar, di déglu waaraate, dégg nga ko, di jéem a gëstu xam-xam, lépp loo xam dafay yokk sa dina ko defee nga koy jéem a gëstu, loolu moo gën. Saa boo yenn saa yi nag nga génn dem toog tuuti waxtaan ak nit ñi, maslaa, continuer ci li nga nekk. Waaye koo xamante ni foo toll yaa ngi ci nit ñi di waxtaan, yow ker boo xamante ni faat na ba naaj ñëw rek nga toxalaat demaat ci beneen ker. Ker goo xamante ni faat na naaj ñëw rek nga toxalaat demaat ci beneen ker. Su boobaa yow sa àdduna yëpp da ngay gis ne kon ba noon bi nga xamante ni moom la àdduna di xeex ak yow muy jaxasoo nit ñi, noon boobu xeex na sa yow ba man la. Ñaareel noon bi mooy seytaane. Seytaane ngandaay bi muy xeex ak yow mooy wax ju bari. Foo toll dem web bi rek, waaw. Fu mbooloo toogee luñ dugal débat rek nga ne maa ko gën a xam. Am na ñoo xam ne noonu lañ mel, luñ nit ñi commencé di waxtaan rek danañ dugg ne ñoo ko gën a xam, ñoo ko gën a man. Kenn du wax. Foo leen fekk ci mbooloo buy nit ñi di waxtaan dafay mel ni ñoom rek a nekk ci mbooloo ma. Mar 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 du jeex, mbar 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 du jeex, duñ noppi, duñ taay, duñ sonn. Fuñ toll ñu ngi ci werante, daf na ko nii, ba mu dafay nii, da wàcc dem na fii, wax na fee lee, dugg na fii, génn na fii. Loolu la ñuy nekk suba ba ngoon. Seen temps yëpp buñ tëyee ñu ngi koy def ci wax rek, wax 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 rek. Waaw, buñ toogee ci mbooloo ba mbooloo mi wax ba jóg, ñu dem seen kër yi, ñu xoolaat ban mbooloo ñoo toog te demaguñ, taxoon ñu dem ci mbooloo moom. Su ko defee nag ndem seytaane moom loolu mooy noona noo ngàndaay bi nga xam moom lay xewee muy wax. Boo ko bëggee man da ngay bëri looy noppi, del bëri loo xamante ni da nga koy noppi. Waaw, del tax ko noppi lu bëri, sa wax yow bu mu du bëri. Waaye boo dee wax lu bëri rek xamal ne seytaan moom la. Ñetteelu noonu mooy bànneex bakkan, mooy bakkan. Bakkan ngàndaay mooy lekk ba suur. Boo lekkee ba suur da ngay tayal. Mooy li daal man ngi di wax naan këll këll. Boo lekkee ba na këll moom kay moom këll ñu rek dootoo mën a def lu dul yow dem uti foo tëdd nelaw rek. Aaj Moussa Gueye dafay nettali ci benn tafsiram, mu ne sëriñam Sëñ Hadi Touré dafa am bés mu ñëw jàng si. Ba mu ñëwee jàng si toog, am na benn góor gu fa nekkoon bu sant Thiam. Mu ne ñu toog ba si kanam, Sëñ Hadi wax waa ji ne ko: Thiam, yow da ngay nelaw, da ngay nelaw guddeem? Waaw. Mu ne ko: Waaw, man de dinaa nelaw guddi. Mu ne ko: Ban waxtu ngay nelaw? Mu ne ko: Man kay su ma reeree daal, su ma jullee gee ba reer, sama bët yi moom dootuma xam fan laa nekk, dootuma attan suma jëmm ci. Waaw. Mu ne ko: Da ngay reer guddi? Mu ne ko: Waaw, dinaay reer. Mu ne ko: Ñaata fan, ñaata tib ngay reeree? Mu ne ko: Su ma amee daal fanweeri ñaag ak juróom-benn ci cere ji rek baax na. Waaw. Mu ne ko: Fanweeri ñaag ak juróom-benn? Mu ne ko: Waaw. Mu ne ko: Ah, guddi gi nag mooy def ak moom? Mu ne ko: Guddi gi su ma xasee ba julli gee moom dootuma attan sama jëmm, fu ma toll maa ngi mel ni ku màndi rek, damay daanu rek, nelaw rek. Mu ne ko: Waaw, yow kay nelaw rek, yow kay mënoo ñàkk a nelaw. Waaw. Moussa Gueye nee na mu gert si man ne ma: Moussa, yow nag da ngay reer guddi? Waaw, ñaata ci ngay reere? Mu ne ko: Man kañ dinaa reer guddi, waaye su may reer damay lekk lu yem rek, waaye nag 10 waxtu moom fu mu jotee dootuma attan sama jëmm ji, maa ngi nelaw rek. Mu ne ko: Kañ ngay yeewu nag? Mu ne ko: Saa yoo xamante ni dégg naa ñu nodd nodd bi nekk si laay door a jug nag, léegi dem sangu, beesal njàpp, dem sa jàkk ja toog ba waxtu julli jot, su ma jullee def samay zikar, jàng samay darsu, door a continuer. Mu ne ko: Ah, sàggan nga, sàggan nga de. Waaw. Moussa nee na ba may wax maa nga yaakaar ne kay man maa rey gaynde gi. Mu ne ko: Ah, ndongo li sàggan nga de.
Tëdd nelaw ba noddu fajar nga door a jóg. Waaw, kenn gënu laa sàggan. Mu ne ko déet, sëñ bi, yow nag, yow xanaa doy nelaw? Mu ne ko xaali kay moom mu ngi ci téere yi di liir, mu ngi jàng, mu ngi julli. Mu ne ko kañ ngay nelaw nag? Mu ne ko saa yu ma demee ba sant ne nelaw sàkk na ma rek ma tëdd. Bu ma nelawee tuuti rek ba yeewaat rek, ate këfaat téere bi, commencé di liiraat. Su ma liiree ba sonn, jëlaat kurus bi. Su ma jëlee kurus bi ba sonn, jug taxaw julli ba sonn. Noonu lay fanaane nelaw ba set. Mu ne ko maa ngi fàttali ko depuis ma am 30 at ba fi may waxee yow ni maa ngi sama 70 at, mosuma seetlu fu ñu ma defaralee lal, lalal ma ko ba mu neex, taaral ma cuuraay, ne ma ñëwal tëdd. Mosuma seetlu loolu sama bopp. Man daal guddi moom saa yoo xamante ni dégg nga maa ngi nelaw rek, xamal na sonn naa, dem naa ba mënatumaa jaamu Yàlla, mënatumaa liir, mënatumaa zikar, ma door a tëdd ci lal, door a nelaw. Maa ngi noonu dañu am def, waaye ñu nelaw rek. Bu guddi jotee yaa ngi seet lekk gën a baax, nga dem lekk ko. Waaw, dem jënd sa yàpp lekk ba suur, dibi lekk ba suur, waaw, dem naan sa soow wala nga teg sa boisson, dootoo am équilibre sa bopp, da ngay nelaw. Waaw, léeg-léeg ñu noddu fajar te doo ko yëg, da ngay yeewu rek gis jant bi sa kaw nga naan kaw, nga naan ah man kat biddanti naa, da nga biddanti, li nga lekk mënoo ñàkk a biddanti. Kon mag ñi ñoom noonu la ñu am yare seen bopp, dañ daan xiifal seen bopp. Mu ne ko nag léegi bu ko defee bànneexu bakkan, ngànnaay boobu nga xamante ni moom la xeexee yow, moom mooy rek soo ko bëggee not day xiif lu bari. Dañuy wax na Senghor, Léopold Senghor dafa seet si borom jaamal. Ba mu ñëwee borom jaamal daal di koy entré néegam, néeg bi yëpp mu ngi ko teg ay téere, benn digg kese moo ci amul téere, mooy digg bi muy toog di julli. Waaw, mu ne ko déet, yow sa néeg bi xanaa doo ci nelawee? Mu ne ko ah kay. Mu ne ko kon ban waxtu ngay nelaw? Damaa gis fii amul lal, amul dara, yow néeg bi yëpp yaa ngi ko jël ay téere ba mu fees, fi ngay toog nii kese, fi ñu toog nii kese moo amul téere. Te téere yi sax da nga toxal bu ma ñëwee ngir naa mën a am fu ma toog ak yow, waaye xam naa ne yow kenn yaa fa am place. Mu ne ko bu la sàkkoo fu mu la fekk neex, bu la sàkkoo fu mu la fekk neex. Gis nga nelaw, bu fekkee ne moom moo la sàkku boppam, boo demoon toog sa douche ba lu mu xeeñ xeeñ xeeñ, da nga nelaw, da nga nelaw ba doyal te yow du am lenn lu lay déranger. Waaye su fekkee ne yaa ko sàkku, dégg nga, na malaa bi nooy, na mbàjj gi nooy, na néeg bi nugg, dégg nga ko, na cuuraay ji jolli dara, da ngay tëdd di bànnaañu di jàllal bu ko ndeyjoor càmmoñ rek, waaye doo mën a nelaw. Waaye bu la sàkkulee boppam moom, fu mu la fekk rek dafay neex. Waaw, su ko defee loolu ko borom jaamal tontu woon, ñooñu seen lépp dañ ko jëloon daal di koy jox Yàlla. Su ko defee beneen bi nga xamante ni noonu la ci nit moom mooy ban? Mooy bànneexu bakkan. Bànneexu bakkan moom, dégg nga ko, mu ne ko bànneexu bakkan muy mooy iblis. Moom noonu bi nga xamante ni ngànnaay bi nga xamante moom la xeexee yow mooy nelaw yu bëri. Soo ko bëggee nag da nga bëri looy foog, mooy di looy ñàkk a nelaw di jaamu sa borom subhanahu wa taala, moo xam si xeet jaamu boo ko mën a jaamu. Moo tax dañ ne iblis dafa ñëw ci àdduna, wax doomu àdduna yi ne leen kaay leen ngeen jaay ma seen àdduna bi. Waaw, ñëpp daal daw ñëw. Ba ñëwee wax iblis na ko ñaata ci njëg, ban njëg lañ la koy jaayee? Iblis na leen njëg li ngeen koy jaayee mooy diine. Waaw, da ngeen bàyyi seen diine jàpp àdduna, su ko defee jaay ngeen ma àdduna. Yéeféere ñëpp daal di gërëm loolu, gërëm li nga xamante ni moom mooy jaay seen àdduna. Waaw, jël seen diine jox ko iblis. Bu ko defee iblis jox leen àdduna. Ñoom seen àdduna yëpp amuñ ci dara lu dul li nga xamante ni moom la ñu am ci àdduna dong. Jullit ñi ñoom ne ñoo bañ, ñoom joxuñ seen diine jëndee ko àdduna. Du'afaa'ul muslimin, ñi nga xamante ne ay faux musulman lañ, ñoom ak naafeq yi, ñoom ne léegi iblis balaa ñu lay jaayee suñu diine suñu àdduna, dañ ñuy kii, dañ ñuy jox àdduna tuuti, ñu xool ba xam neex na wala neexul. Su neexee, su ko defee ñu door la jox suñu diine, jaayee ko suñu àdduna. Iblis ne jox leen ma garantie. Ñu ne ko lan mooy, ñu ne lan mooy seen garantie? Iblis ne leen seen garantie yi ngeen may jox ngir ma mosal leen tuuti ci àdduna mooy ngeen jox ma seen nopp yi ak seen bët yi. Gaa yi daal di joxe seen nopp yi ak seen bët yi. Iblis mosal leen tuuti ci àdduna. Moo tax ñoom mënoo leen génne ci diine, parce que li nit ñi def ci diine ñu ngi koy def ci àdduna bi. Waaye tamit àdduna moom seen yitte yëpp si àdduna lañ bëgg, nañuy bàyyi àdduna te mënuñu bàyyi àdduna ngir lan? Dañoo tayle seen bopp te mënuñ ci dara. Moo tax kon baa ku jaay sa àdduna jëndee ko sa àllaaxira rek, xamal ne iblis mën na la. Kullu nafsin, bépp bakkan, zaa'iqatul mawti, aji mos dee la. Mun a bakkan mu nekk dana mos dee, amul kenn koo xamante ni doo dee ku dul Yàlla. Yàlla rek moom moo du dee. Su ko defee loolu tax Alquran Yàlla wàccee laaya boobu, mooy gars yi buñ gàddaayoon Màkka Jëm Madinatul Munawwara, dañ fay bàyyi seen alal, bàyyi fa seen doom yi, bàyyi fa seen jabar yi, lépp yéefar daal di koy séddoo. Su ko defee nag dañ leen koy ñaawale, naan leen ñàkk fule bay bëgg dee, topp waaye di maan bii nga xamante du dara, waaw, naan na ngeen koy gëm ba tax ngeen bàyyi seen alal yi ak seen jabar yi ak seen doom yépp Makka, nit ñi di ko jël. Yàlla ne leen alal ji moom ñaar rek moo mën a nekk: benn nga tàqale ko moom wala mu tàqale ko yow, benn nga tàqale ko moom wala mu tàqale ko yow. Léegi nag yow yaa tànn ndax da ngay tàqale ko moom wala moom mu tànn tàqale ko yow rek. Li lay tàqale ak alal ji mooy dee. Bu dee ñëwee, bu la neexee da nga tàqale ko sa mbokk yi, bu la naqaree da nga tàqale ko seen mbokk. Bu dee ñëwee, bu la neexee da nga tàqale ko sa alal, bu la naqaree da nga tàqale ko sa alal. Bu dee ñëwee, bu la neexee da nga tàqale ko sa dëkk, bu la naqaree da nga tàqale ko sa dëkk. Kon nag ñii li ngeen leen di saboté naan leen lan moo tax ñu bàyyi Makka topp Yonent bi alayhi salaatu salaam, seen alal yi ñu bàyyi ko Makka. Yéen tamit bis dana ñëw, dee ngi ñëw, te bu dee ñëwee da ngeen tàqale ko seen i mbokk, tàqale ko seen i alal, tàqale ko seen dëkkandoo. Su ko defee dootu leen am dara. Bu ko defee nag su may day naa topp jëm na si ñoon pour joxam la ñu dellu. Yàlla nee na bu ngeen dee ñëpp su ngeen dellu, amul kenn koo xamante ni da nga ñàkk a dee. Ku nekk su ñun rek da nga dee. Wala Sénégal yi nga xamante ni amoon jox nañ leen da nga ko wa amiloo te ñuy jëf asaalaat farata ak naafe yi la na baw annahum dañ leen wàccee minal jannati ci aljana yi xurafan aljana yi way ay ndënd tajri dana daw min tahtiha ci suufi ndënd yi anhaarun ay dex xaalidina yéen way sax fiha ci aljana nii ma baax na ajrul aamilina jëfal ñi nga xamante ni ñooy yoro way jëf yi. Nee na ñi nga xamante ni ñoom gëm nañu Yàlla tey jëf farata ak naafila yi, Yàlla nee na dina leen wàccee ci aljana, aljana yoo xamante ni ci suufam da nga ko ay ndënd moo fay nekk, ndënd yoo xamante ni suufam ay dex moo ci nekk. Dex yooyu nag boo demee suratu Muhammad, suratu Fath jàngal na la ko, mooy wa anhaarun min xamrin lazzatin lissaaribin wa anhaarun min asalin musaffa wa lahum fiihaa min kulli samaraat. Ñeenti xeeti dex yooyu muy wax foofu mooy géej goo xamante ni lem lay nekk, bii nekk soow, bii nekk ndox, da nga ko, bii di nekk diw dex. Ñeenti xeeti dex yooyu moom lay Alxuraan di wax. Su ko defee kenn ku ci nekk boo duggee ci aljana, ndénd yi nga xamante ni moom nga fay am, mu ne ndénd la yoo xamante ni yow da ngay boo xoolee si suuf dafay mel ndox ngay jàkkaarloo, fekk ay ndox moo ciy daw. Soo bëggee ndox, ndoxay ñëw, soo bëggee soow, soow ñëw, soo bëggee lem, lemay ñëw, soo bëggee nebboon, bu ko defee nebboon ay ñëw. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na bis mu wax saaba yi na leen am na ay nit ñoo xamante ni dëkkuwaay yi ñuy dëkk ci aljana dafay kawe ba nga xamante ni boo koy xool du ko doon nattale fii ci àdduna, mu ngi mel ni yow mu nekk ci suuf di siggi di xool biddiw ci kaw asamaan. Gis nga biddiw boo leen xool ci kaw asamaan ni muy sëreeg yow, am na ñoo xamante ni immeuble bu ñuy dëkk ci kaw aljana boo koy xool mu ne noonu lay sëree, dafay mel ni biddiw yi nekk ci kaw asamaan. Ba mu waxee loolu saaba yi ne ko ñoo ñan la? Yonent bi ne leen ñooñ mooy liman afsa salaam, mooy ñi nga xamante ni dañuy siwal nuyoo, ku ñu romb nuyoo la, wa ataama taam tey joxe ñam, wa adaama siyaam tey woor weer koor, wa salla bi layli wa naas niyaamun te ñuy julli guddi te fekk nit ñaa ngi nelaw. Ba mu waxee loolu saaba yi ne ko yonent bi li nga wax ni yëpp kan moo ko mën? Foo toll di nuyoo salaamaaleykum salaamaaleykum bu du jeex, xanaa ñu bu yàggee ñu ne tos na. Foo toll di yàgg di joxe nit ñi ñuy lekk rek, xanaa bu yàggee dootu am dara. Foo toll di woor, wa adaama siyaam taxaw woor, foo toll di woor, xanaa bu yàggee nag moom dootoo desati jëmm, sa jëmm ji day wow, day wow, da ngay jeex tàkk. Foo toll di nelaw guddi, te kon ban nelaw ngay guddi, ban waxtu ngay nelaw kon? Waaw, yow bu nit ñi nelaw guddi yow yaa ngi naafale, kon bu baax ban waxtu ngay nelaw? Loolu ku ko man. Yonent bi nee na loolu bu ñu ko waxee mooy man laqaa axaahu muslim wa salima alayhi, mooy ku dégee sa mbokkam jullit nuyu ko rek, faqad afsa salaam, siiwal na nuyoo, bokk nga si ñoom. Wa man at'ama ahlahu wa iyaalahu mina ta'aami hattaa asba'u faqad at'ama, dégg nga ko, at'ama. Képp koo xamante ni génne nga sa dépense jox sa jabar mu togg, sa jabar togg yàq, njaboot bi lekk ba suur rek, mu ne xamal na joxe nga ñam. Ba tey tamit képp koo xamante ni woor nga weer koor, mel nga ni koo xamante ni woor nga jamono. Képp koo xamante ni julli nga gee ci mbooloo ak fajar ci mbooloo, mel nga ni ku fanaanee naafale, xëyee naafale ba jant bi so. Yonent ne la képp ku def li rek xamal na bokk nga ci. Allazina gaa yi nga xamante ni sa borom muñ leen, da nga ko, wa ala rabbihim seen borom yatawakkaluun la ñuy wakkilu. Ñi nga xamante ni ñoom muñ leen, ñoom ci Yàlla la ñuy wakkilu, mooy ñi nga xam ne mënuñoo gàddaay, da nga ko, su ko defee Yàlla ne na ci ñoom ci Yàlla la ñuy wakkilu. Wa ka'ayyin ñaata min daabatin ci daaba laa tahmilu du xam rizqahaa wërsëgam, laa tahmilu du yenu kon rizqahaa wërsëgam, Allahu Yàlla yarzuquhaa moo koy wërsëgal, wa iyaakum ak yéen. Mu ne ñaata ci ay daaba ñooy xëy suba ba ngoon jot, Seen lekk duñ xam fan lay bàyyeekoo, te bu ñu waree lekk ñoom ñu leen ñu lekk ba suur, suñu waree naan ñoom ñu leen ñu naan ba suur, te xam fan lay bàyyeekoo. Yàlla nee na daaba yooyu noonu seen wërsëg man maa ko yore, ak yéen tamit man maa leen wërsëgal. Woo moom Yàlla sami'un aji dégg la seen wax, xalimun aji xam la seen jëf. Yàlla nee na maa ngi dégg seen wax, te tamit maa ngi xam seen jëf. Wala in saaltahum, bu ñu leen laajee, man xalaqa, ana kan mooy ki nga xam ne bind na samaawaat juróom-ñaar asamaan, wal arda ak juróom-ñaar suuf, wa saxara mu tàggat asama jant bi, wal qamar ak weer wi, la yaquluna danañ wax allahu Yàlla, fa anaa tu'fakuun, nan ngeen koy fentale ay nar. Mu ne bu ñu leen laajee kan moo bind asamaan ak suuf, tàggat jant bi ak weer wi, ñu ne Yàllaa ko def de. Yàlla bu ko di fental Yàlla ay fen. Waaw, su ko defee ñoom noonu la ñuy def. Allahu Yàlla yabsutu mooy tàllal wërsëg, mooy tàllal arrizqa wërsëg liman yashaa ñeel ku ko soob min ibaadihi ci ay jaamam, wa yaqdiru mooy nattale loo ñeel ko. Yàlla nee na maay jox wërsëg ku ma neex, waaye tamit maay seet ku ma neex ma daal di koy defal daraja. Inna laa naka Yàlla bi kulli shay'in ci bépp mbir aliim aji xam la ko. Wërsëg nekkul ne ñëpp ci yemoo. Alquran nee na walaw basata allahu rizqa li ibaadihi labaghaw fil ard. Bu Yàlla joxoon ñëpp wërsëg kenn ñàkkul, mu ne konoon ñëppay beew ci kaw suuf, te konoon àdduna du neex. Su ñëpp amoon kan mooy jaay luñ soxla? Konoon kenn du soxla dara de. Waaw, te bu fekkee ne nag am nga bëgg a jënd dara, génn gisoo ko ko jaay, su boobaa sa alal du neex. Balaa nga xam tey fi mu toll nii nga yor xaalis dem ci place boo xamante ni yaa ngi bëgg a jënd, te li nga bëgg a jënd amul fa, li nga bëgg a jënd amul fa. Yow yaa ngi yor xaalis te mën na faj sa soxla. Bu ñëpp amoon noonu lay mel. Suñu am-am konoon du ñu jëriñ dara, dañuy am, waaye suñu am-am yi du mën a faj suñu soxla, du ñu mën a defal dara. Su ko defee nag képp koo xamante ni Yàlla xam na ne kii su ma ko joxee wërsëg dana def lu baax, la gën a bëri si ñoom Yàlla na leen jox wërsëg ñu ci def lu baax. Doon da nga xamante ni léeg-léeg contraire mën na am, ñoo xamante ni Yàlla daf leen jox wërsëg ñu ci mooy Yàlla, di ci def loo xamante ni neexul Yàlla, di ci toroxal jaamu Yàlla yi, loolu dana am. Waaye Yàlla nee na li gën a bëri si ñu may jox wërsëg mooy koo xamante ni su ma ko joxee noonu dana mën a dimbal ay jaamam. Koo xamante ni gis naa ne yow soo ñàkk moo gën ci yow, moo tax la nga ñàkk rek, moo tax la nga ñàkk. Su ko defee kon ba Yàlla moom moom wërsëg, moo koy séddale, mooy seet ku ko neex mu daal di koy jox wërsëgam. Wala in sa'altahum, boo leen laajee, man nazzala, ana kan moo wàccee, mina samaa'i ci asamaan maa ndox, fa ahyaa'a mu daal di dundal bii su moom al-arda suuf, min ba'di mawtihaa gannaaw bu suuf dee, la yaqulunna danañ wax allahu Yàlla. Boo leen laajee ana kan mooy ki nga xamante ni mooy wàccee ci asamaan ndox, suuf daal di dund, gàncax gi fekk naat, ñu jël gàncax commencé di leen jëfandikoo, ñu ne la ah, loolu de Yàlla moom moo koy def, loolu de Yàlla moom moo koy def. Su ko defee lànk bañ na duñ gëm Yàlla moom. Dañuy nettali ne dafa am benn xaadi, mooy benn juge boo xamante ni tubaab la, mu ngi tuddoon Xartatis, noonu la tuddoon. Dafa am jamono mu ne dafay dox ci àdduna bi ngir def recherche. Yàlla ji nga xamante ni moom la jullit ñi di wax naan moo bind asamaan bind suuf te kenn la, loolu lay seet ba xam nekk na dëgg wala nekk dëgg. Kilifaam na ko demal, kilifaam mu ngi tuddoon Xaraari, noonu la tuddoon. Mu commencé di wër ci àdduna bi nag, waaye gën saa bëri ci place muy dem mooy place yi nga xamante ni àll la, amul dara. Su bàyyee ba guddi nag mu nekk ci digg àll bi, xool gisul lépp asamaan, biddiw yi tàkk ci kaw asamaan, xool suuf si nu mu yaatoo ak xayaat bi nu muy dawee ci kaw, weer wi nu mu nekkee ci kaw asamaan. Su ko defee loolu jaaxal ko lool. Ba mu nekkee ci recherche boobu nag daf tourné ba ñëw, kilifaam nga laaj ko ne ko loo gis? Mu ne ko neexul ba neexul, waaye jullit ñi benn Yàlla bu ñuy woote dëgg la. Mu ne ko déet, bu ko wax de, loolu boo ko waxee wax tëj tëj, noppee ko de. Mu ne ko danaa ko noppee, waaye nag wax dëgg Yàlla jullit ñi benn Yàlla bu ñuy woote dëgg la. Waaw, benn Yàlla moo am ci àdduna bi, ñaari Yàlla amul ci àdduna bi. Mu ne ko man dem naa ci ay place yu bëri, def naa recherche, waaye lu ma gis àdduna bi ñaari Yàlla moo fi am, benn Yàlla dong moom moo fi am. Mu ne ko noppee ko, mu ne ko dinaa ko noppee, donte nga xamante ni gëmuma ko, dinaa ko noppee. Moo lay xamal ne kon baax ñoom xam nañ dëgg, waaye dañoo lànk nag duñ topp dëgg. Kon waxal alhamdu Yàlla, alhamdu cant lillahi ñeel Yàlla, bal li fi nekk ak sa lu gën a bëri si ñoom laa yaqiluun duñ xel. Yàlla nee na santal Yàlla yow mu ci Yàlla boole. Yow mi nga xamante ni Yàlla war na la kéemtaan nga gëm Yàlla, mun a santal Yàlla. Mun a waaye li gën a bëri si ñoom, ñoom xam nañ waaye duñ jëfandikoo seen xel. Wa ma haazihil hayaatu dunya, déet dund bi la àdduna, illaa lahwun lu dul fo, wa la'ibun ak caaxaan. Mun a dund àdduna bi nekk lu dul fo ak caaxaan.
Laxwu buñ ko waxee mooy fo mu organisé wul comme fo mu xale. Laaj buñ ko waxee mooy fo moo xamante dañ ko organisé comme match yi ngay gis ak lamb yi, dégg nga ko, yooyu fo la moo xamante dañ leen organisé. Bépp fo moo xamante dañ koy organisé rek teg ko ci yoon, xamal ne laaj lay tudd. Bu fekkee ne dafa nekk fo moo xamante ni organisé wuñ ko, xamal ne laxu lay tudd. Laxu xale moom moo koy def. Waaw, dajee rek teg seeni puno wala teg seeni bant, waaw, wala ñu ne man maay kii, ne man maay diw, kii ne man maay diw, adresse seen bopp ay tur yoo xamante ni tur yi ay nit ñu siiw la rek. Waaw, yooyu nekkal diw comme kuy théâtre rek. Waaw, bu ñu fooyee ba nga xamante ni seen fo ma jana, ñu daal di dem. Foo moom organisé wuñ ko. Kon bépp foo moo xamante ni organisé wuñ ko rek, xamal ne moom la ñu tuddee laxu. Buñ ne laaj nag mooy fo moo xam nañ ko organisé comme footballeur yi ngay gis ci àdduna, nga xam ne leen tegal ko. Waaw, su ko defee nag ñu organisé lépp, utal leen ay stade, da nga ko, utal leen ay coach, utal leen ay sponsor, utal leen ay moyens yu ñu sol, da nga ko, utal leen ay moyens yoo xamante ni moom lañu utilisé woon ngir mën a gën a xere ci li ñuy def. Kooku mooy laaj. Kon laxu mooy foom xale, laaj mooy foom moo xamante foom mag la comme ni organisé la. Way na daara laaxirata, naka dund ak àllaaxira la ye moom ala xewaanu mooy dund ak xayawaan, law kaanu bu ngeen nekkoon ya'lamuuna di xam. Yàlla nee na dund ak àllaaxira comme dund ak xayawaan la rek, su fekkoon xam ngeen. Aaya bu jëfee dégg la nag. Ndeysaan, aaya bi maa ngi ko déggee sama sëriñ Cheikh Dadou, Cheikh Mamadou Dadou mu tani, moom laa dégg mu firi ko firi mu leer sax. Mu ne way na daal àllaaxirata la yel xayawaan, dund àllaaxira mooy dund xayawaan. Su ngeen xamoon loolu mooy lan. Àdduna boo fi nekkee di dund, dafa am ñaar yoo xamante moom la Yàlla toggale ci yow, muy ruuxaaniya ak nuuraaniya, mooy da nga ko leer ak bànneex, leer ak bànneex. Léeg-léeg sa leer mën naa not sa bànneex, léeg-léeg sa bànneex not sa leer, dégg nga ko. Képp koo xamante ni gis nga ko muy jaamu Yàlla lu bari, xamal ne ruuxaaniya, maanaam leer gi Yàlla def si moom moo not li nga xamante ni mooy xawaaya, mooy bànneexam. Dafay dem ba mel ni koo xamante ni sax Yàlla bindu ci moom bànneex. Su ko defee nag kooku dafay dem ba baax a baax a baax a baax a baax ba bokk ci xayrul bariya. Parce que doomu aadama Yàlla da ko bind ci ruuxaaniya ak saxwaaniya. Ruuxaaniya ci lañ bind malaaka, moo tax malaaka du mooy Yàlla, malaaka moom jaamu Yàlla rek. Léegi su ko defee nag doomu aadama ñu toggale ko ci ñaar, ruuxaaniya ak saxwaaniya. Yow bind nañ leen ci ruu, léeg-léeg sa jaamu Yàlla mën naa ëpp, léeg-léeg ba tey sa saxwaaniya mën naa not. Su ko defee noonu ngay dundee ci àdduna. Saa yoo xamante ni dem nga ba nga xamante ni léegi nag yegg nga barsax, boo yeggee barsax foofu amatoo yëg-yëg. Su boobaa yow da ngay nekk comme bàyyi ma rek, dootoo xam lu baax ak lu bon, dootoo xam lu neex ak lu naqari. Yow fi nga tëdd ngay tëdd rek ba Yàlla ñëw dekkal, comme nu mel ne bàyyi ma rek, bàyyi ma xamul lu neex, xamul lu naqari, dégg nga ko. Su ko defee xamul li nga xamante ni mooy lu baax ak xamul lu bon. Waaw, kon boo bëggee dégg laay bi, da nga naan képp koo xamante ni da ngay dund ci àdduna, yow sa dund gi léeg-léeg sa bànneex mën naa not, léeg-léeg sa leer mën naa not. Su ko defee da ngay dund comme dund boo xamante ni, da nga ko, dund bu naturel la. Boo demee nag ba dugg ci biir bàmmeel, su ko defee nag yow dootoo nekk comme dund bi nga doon dundee ci àdduna. Waaw, dootoo dund comme dund bi nga xamante ni moom nga doon dundee ci àdduna. Dund bi ngay dund ci biir bàmmeel, da ngay xam ne mbaax rek ay mbaax. Lépp loo xamante nekk doon baax ci kaw suuf, bon loon muy bànneexu bakkan, nekkul dara. Su boobaa nag sa ruuxaaniya mooy not sa sahwaaniya. Kon àdduna ruuxaaniya bi mooy not sahwaaniya bi. Boo demee ci barsàq, sahwaaniya moom mooy not ruuxaaniya. Nga dem ci yawmal qiyaam, su boobaa dund xayawaan ngay dund. Xayawaan dafay dund ci ruuxaaniya ak sahwaaniya. Ruuxaaniya not sahwaaniya, sahwaaniya not ruuxaaniya. Dégg ngeen laay, maanaam àdduna boo ciy dund, way na daaral aaxirat la yel xayawaan, mooy képp koo xamante ne da ngay dund ci àdduna, sa sahwaaniya mooy not sa ruuxaaniya, mooy sa bànneex mooy gën a bëri li nga koy jëfandikoo ci li nga xamante moom mooy jëfandikoo ci jaamu Yàlla. Boo demee nag barsax, foofu ruuxaaniya bi mooy not sahwaaniya. Boo génnee ci barsax muy bàmmeel ba dem yawmal qiyaam ba taxaw ci kanam suñu Borom subhanahu wa taala, da ngay dund comme dund mala. Sa ruuxaaniya du not sa sahwaaniya, sa sahwaaniya du not sa ruuxaaniya. Sax noonu la ko firee woon.
Moo tax mu ne way na daal la àqira naka dund ak àllaaxira la yemoom. Alxayawaan mooy dund ak àllaaxira, mooy ay xayawaan, mooy dund ak xayawaan. Mun na buñ demee ba yawmal qiyaama, foofu moom ñun ñëpp suñ dund gi dafay mel ne comme dund ak xayawaan rek. Xayawaan dundam, ruuxaaniyam ak sahwaaniyam yëpp a yemoo. Ruuxaaniyam dund ak sahwaaniyam, sahwaaniyam dund ak ruuxaaniyam, lépp a yemoo ci moom. Su fekkee ne àdduna sa sahwaaniya mooy nag sa ruuxaaniya, barsaq sa ruuxaaniya mooy nag sa sahwaaniya. Waaye nag àllaaxira moom sa ruuxaaniya ak sa sahwaaniya yëpp dañuy toll yem, dañuy bokk yemoo, kilaahuma alaa haddi sawa. Law kaana bu ngeen nekkoon Yàlla moom ndëkkam. Mu ne su ko defee Yàlla noonu la bindee doomu aadama. Falammaa najjaynaahum, ba nga xamante ni muccal na leen, da nga ko ilal barri, jëm ci li nga xamante ni moom mooy jéeri ji. Waaw. Fa izaa rakibu, fa izaa rakibu, bu ñu waree, fil fulki, si gaal, da'aw, dana woote, Allah, Yàlla, muxlisiina, ñu de way sellal, lahu, ñeel na ko, diine, diine. Mu ne balaa nga xam ne doomu aadama mooy ñàkk ngor, mu dem ba nekk si ay difficulté, jaaxle, xam ne ku dul Yàlla mën na ko cee génne. Façon challenge bu nekk da nga dégg mu challenge. Waaw. Turu Yàlla wu mu xam dina ko wootee, yaa Xafaaru, yaa Hakiimu, yaa Sakooru, yaa Salaamu, yaa Mubiinu, yaa lu nekk moom loo xamante ne jàpp na ne su ko baabee Yàlla, Yàlla dana ko dimbale rek, dana ko wax. Waaw. Su ko defee nag mu ngi mel ne koo xamante ni dafa nekk ci biir géej, dem ba nga xamante ni seenatu benn dëkk, lu ko wër bu xoolee bëtam ndeyjoor ba bët bi raw, ndox kese lay gis, càmmoñ noonu, kanam noonu, gannaaw noonu. Ñu dem ba si kanam Yàlla daal di indi guddi, ba nga xamante ni Yàlla indi na guddi, duusi géej gi di dóoree fu nekk, gaal gaa ngi weng, léeg-léeg mu demee ndeyjoor ba ngeen bëggee daanu, léeg-léeg mu demee càmmoñ ba ngeen bëgg a daanu. Su ko defee nag ñu ngi ci biir géej gi, foofu xam nañ ne ku dul Yàlla mënu leen faa muccal. Ñu ngi lu ñu xalaat ci lu baax ñu ngi koy wax. Waaw, Yàlla yow muy may jàmm, may ñu jàmm, Yàlla mi nga xamante ni yaay maye salaam, may ñu sàmm salaam, Yàlla mi nga xamante yaay jégal suñu bàkkaar, yaay jégal bàkkaar, jégal suñu bàkkaar. Luñ xalaat ci loo xamante ni jàpp nañ bu ko waxee Yàlla dana dalal gaal gi, dalal ndox mi rek, su boobaa duñ ko wax. Waaw, mu ne su ko defee noonu la ñuy wax, noonu la ñuy nekkee. Léeg-léeg ngeen gis ko fii sax ci kaw jéeri ji, da ngay gis koo xam dafay nekk ci otoom, dem ba su kanam oto bi daal def benn secours rek mu tiit, allahu akbar. Waaw, wala mu ne subhanallah, daal di delluwaat ci borom. Léeg-léeg nga gis ñoo xamante ni seen sëriñ la ñuy woo, Cheikh Tidiane, waaw, ñii na diw, kenn ku ci nekk ka nga yaakaar yaa ngi koy tudd, waaye xam nga ne ki ngay woo noonu mënu la faa dimbale. Su ko defee nag boo demee ba nga xam ne yegg nga ci place boo xamante ni xam nga ne ku dul Yàlla mënu la faa dimbale, loo xam ci loo xamante ni boo ko waxee Yàlla, Yàlla dana dimbale, nga commencé ne di ko ci woo. Ñi daan julli ñu ngi julli ngir ñaan Yàlla, Yàlla dalal ndox mi. Ñi nga xamante ni daanuñu woor, ñu ngi jéem a woor ngir ñaan Yàlla, Yàlla génne leen situation yu baax yu nekk. Ñi nga xamante daanuñu sol lu bon, ñu ngi nuqati seen sàngi sol lu baax, ñaan Yàlla ngir Yàlla muccal leen. Ñi nga xamante ni daanuñu wax lu baax fu ñu toll, kàddu gu ñu wax rek saaga moo ci topp, ñu ngi ñaan Yàlla ngir Yàlla, dégg nga ko, sol di wax lu baax ngir Yàlla génne leen situation yu nekk. Léegi nag buñ nag ñaanal Yàlla ba Yàlla muccal leen, bañ génnaan ñëw ci tefes bi. Alquran ne falammaa najjaahum, ba nga xamante ni muccal na leen, ilal barri, ñu jëm ci tefes gi muy jéeri ji, izaa hum, si bettal, yushrikuun, ñu ngi bokkaale. Fàtt nañ la xewoon démb de, delluwaat nañ ca lañ nekkoon. Kenn ku ci nekk rek naan ko tax doon seen diw, konoon sa gaal moom fa lay des. Kii naan bu tax doon téere bi mooy waaj sama sëy dox. Waaw, bu tax doon sama ndomba gi nga xamante moo jaaxle laa ko ruy, daw juróom-ñaari bakkan yëpp, konoon ci gaal gi lay dox. Waaw. Hey, bu tax doon xettali gu ma xettali ko ci diw sàngam, konoon ci ndox mi lañuy des ñu ñëpp. Kii naan sama sëriñ moo ñu muccal, kii naan sama ndomb gi moo ñu muccal, kii naan sama téere gi moo ñu muccal, kii naan sama, dégg nga ko, Yàlla bi moo ñu muccal. Kenn ku ci nekk daal loo xam yaa ngi koy wax. Suñ paree nag léegi continué waat, ñu doon naan sàngara, na tuuboon nañ continué seen naan sàngara. Ñi nga xamante ñoo doon wax lu bon di jëw, continué waat seen jëw ma. Ñi nga xamante ni fa tabaarakallaahu ñoo nekkoon ci bokkaale Yàlla, ñu ngi continué seen bokkaale ga. Fàtt nañ sax teraanga wala Yàlla defal. Doomu aadama noonu la ko Yàlla bindee. Liyakfuru, ngir ne wedd, bimaa aataynaahum, li ngeen jox. Yàlla nee na bu ko defee ñu wedd li nga xamante ni jox nañ leen ko. Wal yatamatta'u, ngir na bànneexal leen. Yàlla nee na ma bànneexal leen. Fa sawfa ya'lamuun, danañ xam bisa ngi ñëw. Loolu yëpp ñuy def, danañ xam ne caaxaan baaxul, danañ xam lu wér. Awalam yaraw, kanaa xamuñu, annaa naka ñun Yàlla, ja'alnaa def nañ, haraman, xurum Makka bi, aaminan mu nekk xurum bu wóor, wa yutaxattafu dana sàkko witte, annaasu nit ñi, min hawlihim, seen si lu leen wër, mooy ci lu wër Makka.
Yàlla nee na yéen waa Màkka yi nga xam ne yéenay jàmm, yéenay bokkaale Yàlla, bañ na da ngeen jaamu Yàlla, man ma jël Màkka dafa leen mu nekk xaraman aminan. Kanaa xamu leen am na ay dëkk yu leen jege yoo xamante ne ñu ngi fii, booy génn Màkka rek ñoom ngay Dakar jot guddeeg bëccëg suba ngoon ñu ñaa ngi rayante, dégg nga ko, ñii ñu ngi nangu seen alal yi. Te Màkka mosu leen gis, dégg nga ko, kuy xamante ni dañ ko fa rey ci rey yoo xamante rey caaxaan la, wala koo xamante dañ ko fa agressé. Waaw, loolu yëpp amul fa. Ñu def Màkka xam nañu dara. Xam nga fii amul benn commerçant boo xam ne ñu ne fay jaay bu waxtu julli jot, nga ne xaaral ma bàyyi noonu dem julli ci. Waaye ñoom bu waxtu julli jotee amul tëj. Bu waxtu julli jotee da ngay jël, da ngay jàpp rek bàyyi fi sa marchandise bi, bàyyi fi sa bitig bi noonu, amul xoolaale, amul gardien, amul dara, dem julli ji. Boo ñëwee nag ko bàyyi woon noonu nga koy fekkaate, kenn du ko laal. Waaye loolu kon xaraman amina la, Yàlla moo leen garante dafa leen loolu. Yàlla ne leen nag garante bu leen garante ba dafa leen loolu, da ngeen yaakaar ne mënuma leen toroxal. Am na ñu leen jege ñoo xam booy génn Màkka rek génn si ñoom, ñoo xamante ni fuñ toll ñu ngi histoire, fuñ toll ñu ngi rayante ñoom leen seen biir guddeeg bëccëg suba ngoon. Afa bil baatil, ndax si caaxaan yow mi nga ne ngeen di gëm, ndax si caaxaan ngeen di gëm. Wa bi ni'matillahi, ci xewali Yàlla, yakfuruun, ngeen di weddi, ndax da ngeen di weddi xewali Yàlla. Wa man ana kan aslamu moo daaxaa tooñ man si ki nga xamante ni iftara fental na ala ci Yàlla kasiban nar. Ana kan mooy ki nga xamante ni moo daaxaa tooñ ki fental Yàlla nar? Koo xamante ni daf ne Yàlla wax na ma ne te Yàlla wax ko dara, waaye wala koo xamante ni dafa wax ne Yàlla nee na te Yàlla waxul loolu, kooku kan moo ko dàqaa fen? Aw kasaba, wala mu weddi bi laa ci dëgg, mu weddi alquran la maa jaaw ba mu ko ñëwalee, ba ko alquran ñëwalee, yonent bi ñëw ko mu weddi lan bañ na alquran du dëgg, yonent bi Yàlla yónni ko. Alaysa fi jahannama, ndax nekku jahannama mosoon seen saxwaay balaa lil kaafiriina ñeel kéeféer yi. Yàlla nee na ñoom ñëpp dañuy weddi Yàlla, te ñuy weddi Yàlla nekk ay yéeféer, jahannama mooy nekk seen saxwaay. Wala seen gaa yi nga xamante ni jaadu góorgóorlu nañ, mooy jihaad nañ fii naa suñu si ñun lam na ab yéenam dañ leen jubal subulana suñu yoon. Yàlla nee na képp koo xamante ni jéem nga baax, Yàlla nee na dinaa la dimbale ba mbaax yomb la. Képp koo xamante ni yow jéem nga mbaax, Yàlla nee na dinaa la dimbale ba nga xamante ni mbaax dana la yomb. Dëgg la nag moom mën naa métti, dinaa la nattu façon nattu bu nekk, waaye nag nattu yooyu dafay jeex. Bu nattu yi jeexee nag, su ko defee nag mu indi la fatu lépp commencé di ñëw, dara dootu jafe. Su ko defee ne nag Yàlla neen dinaa la jubal li nga xam ne moom mooy suma yoon. Kon mbaax yombut, waaw, lu jafe la. Saa yoo xamante ni bëgg nga mbaax, Yàlla daf lay natt. Bu la nattoo dem ba xam ne yow mii mbaax gi ngay woote dëgg la ci yow, amul benn tappale bu nekk ci yow. Su ko defee Yàlla daal di lay door a wuy si nag. Bu la wuy see te jël li nga xamante ni mooy ay buntu xewal. Moo tax yoon yi nga xamante nit mën na see jaar ba baax bari na. Waaw, yoon yi nga xam nit mën na see jaar ut mbaax, ut Yàlla bari na lool. Imaamu Junaydi radiyallahu anhu daf daa wax naan atruqu ilallahi bi hadadi anfusil xalaayiq. Mu ne yoon yi nga xamante ni ñoo jëm ci Yàlla, nit mën see jaar yegg ci Yàlla am mbaax, mu ne mu ngi toll ni comme bakkan mbindeef yi. Moo tax mbaax yomb na. Am na koo xamante ni alal la ko Yàlla jox, bu ko defee mu ciy dimbale jaamu Yàlla yi, moom ci loolu la mën a mbaaxee. Am na koo xamante ni xam-xam la ko Yàlla di jox, mu mën di tasaare xam-xam si jaamu Yàlla yi, di gindi jaamu Yàlla yi, kooku yoon woowu la ko Yàlla dugal si mbaax. Am koo xamante ni Yàlla alquran la koy jox, mu mën di jàngal nit ñi, ñu mën di xam seen diine, mën a am nuñ jullee, kooku Yàlla loolu la ko jox mu nekk mbaax, yoone mbaaxam. Kon nag bul jël mbaax rek nga daal di koy tënk ne benn façon mbaax kese moom moo am. Moo tax nit ñi kenn ku ci nekk ak ni la Yàlla maye. Bu ngeen xoolee nit Yàlla yi, kenn ku ci nekk ak ni nga xamante noonu la la Yàlla maye. Am na ñoo xamante ni seen may gi ci xam-xam la, am na ci ñoo xamante ni seen may gi ci jikko ju rafet la, am na ci ñoo xamante ni seen may gi ci alquran la, am na ci ñoo xamante ni seen may yi ci jëflante ak nit la, muamalaat, ci la leen Yàlla di maye. Kenn ku ci nekk rek am na la Yàlla di maye. Moo tax imam Junayd ne yoon mbaax yi, yoon yi nga xam ne mën nañ sa jaar ba gis Yàlla, dafa mel ni limi bakkan bi nekk noonu la toll. Kon bul jël mbaax rek nga daal di koy nag. Wa inna laa naka Yàlla la ma'al muhsiniina, ànd naag ñi nga xamante ni dañuy rafetal. Suratul Rum, saar bi da nga ko Makka la wàcce, mu ngi nekk 60 laaya ak juróom ñaar, ñu ne 65. Da nga ko bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi, maa ngi tàmbali si tur Yàlla arrahman, Yàlla muy xewale bépp mu ne si àdduna, arrahim, Yàlla muy yërëm bépp mu ne bu ko soob si àllaaxira. Alif laam miim, xaraf yooyu allahu alam bi muraadi. Am na ñu ne alif gi mooy allahu, laam gi mooy latifu, miim bi mooy mulku, waaye ak lu mën a xew allahu alam bi muraadi. Aaya bi sababu nuzoolam, Mooy Rome ak Faris dañoo mos a dajee di xeex xeex bu métti ba Yàlla dogal Faris daal di not Rome. Ba Faris notee Rome, comme que Faris ñoom nag ku ñoom ay nit ñoo xamante ni ay yëwoot lañ, ñoom xaw nañ jege ahlul kitaab, dañ daan jaamu xërëm, xërëm lañ daan jaamu. Ñu ne kon musrikoon yi nga xam ñoo nekkoon Màkka mu yéwére Màkka yi daal di bëgg ci lool lool, daal di ci bëgg lool. Ñu ne ñun tamit comme que Faris xeex na Rome daal di not Rome, te Faris ñoom ay xërëm la ñuy jaamu, dégg nga ko, te ñun Yàlla jox nañu téere muy Tawreet, Iisaa lañ gëm, kon ñun tamit bu ëllëgee buñ xeexee jullit ñi ñoo leen di man daal di wax loolu. Alxuraan wàcc ne leen ah du noonu de, dëgg la Faris gañe na Rome, waaye ci jamono bu néew rek mu ngi ñëw bi nee si nii na ay at yu néew dana ñëw, Faris dana xeexaat Rome, Rome gañe ko. Waaw, Faris dana xeexaat Rome, Rome gañe ko. Yàlla daal di wàcc Alxuraan di wax loolu ne alif laam miim, xaraf yooyu allahu alam bi muraadi, xulbat Rome, notal Rome fi adnal ardi, gën saa jege suuf woom ñoom ñun bari xale ñu gën gannaaw bu ñu leen notee sa yax li ba danañ not, mooy danañ gañe. Yéen a ngi nokk ci Faris gañe gu mu gañe Rome, naan ñun duñ boo liggéey buñ xeexee jullit ñi dañ leen gañe. Yàlla ne leen Faris dana gañe Rome, dégg nga ko, gannaaw bi nga xamante ni Rome kon dana gañe Faris, gannaaw bi nga xamante ni Faris gañe na Rome, te loolu dana amee ci ay at yoo xamante ni at yu néew la. Ba nga xamante ni aaya bi wàcc na, yonent bi alayhi salaatu salaam daal di koy jàngale. Nee nañ yonent bi alayhi salaatu salaam ba waxee loolu, Abubakar nu Sadiq ak ku ñuy tuddee Ubay ibnu Xalaf, yaakaar naa ku nekk dégg na turam. Waaw, mooy fenkat bu mag boobu nga xamante ne lu nekk def na ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ubay ibnu Xalaf dafa ñëw ci Abubakar Sadiq ne ko dégg naa Alxuraan dafa wàcc, yonent bi wax ne Yàlla moo wax ne Faris ak Rome danañ xeexaat, te buñ xeexaatee Rome mooy gën a Faris, te loolu du yàgg dara, ay at yu néew lay nekk. Teg naa 10 gëlëm, saa yu Faris ak Rome xeexaatee man maanaam Faris mooy gañe Rome. Yonent bi waxul dëgg, dafay fen. Man maanaam Faris mooy gañe Rome comme ni ko gañe woon. Boo ñëwee yow tegal 10 gëlëm ne Rome mooy gañe Faris. Abubakar na ko teg naa man tamit 10 gëlëm ne Rome mooy gañe Faris. Kii moo am fulla, Yàlla wax ni te Yàlla lépp lu wax dana ko def. Abubakar ne teg na moom tamit 10 gëlëm ne Rome moom mooy gën a Faris. Abubakar teg 10 gëlëm, Ubay ibn Xalaf daal teg 10 gëlëm. Abubakar ne ko fii 3 at boobu jàpp na moom bi dee si ne na 3 at lay nekk. Mu ne yonent bi alayhi salaatu salaam daal di koy nettalee. Ba mu ko nettalee yonent bi alayhi salaatu salaam wax na ko da ngaa juum, bi dee si ne nekk 3 at. Bi dee si ne bu ñu ko waxee mooy 9 at et minimum dana ko mat wala mu jege. Delluwaatal ngeen yokkaat li ngeen tegoon. Abubakar daal delluwaat ci Ubay ibn Xalaf na ko laaj naa yonent bi alayhi salaatu salaam, yonent bi alayhi salaatu salaam nee na bi dee si ne nekkul 3 at, tegoon nga 10 gëlëm, ma teg 10 gëlëm, léegi fi mu toll nii nañ yokk, dafal 100 gëlëm, ma def 100 gëlëm. Ubay ibn Xalaf na ko ci yow la desee. Ubay ibn Xalaf daal di teg 100 gëlëm, Abubakar teg 100 gëlëm. Ubay ibn Xalaf na Faris mooy gañe, Abubakar ne Rome moom mooy gañe. Abubakar daal di ñëw toog ba Yàlla yónnee yonent bi alayhi salaatu salaam nag, ba yonent bi alayhi salaatu salaam di gàddaay ànd ak yonent bi alayhi salaatu salaam war a bàyyi ko mag jëm Madinatu Munawwara. Ubay ibn Xalaf fekk boobu at yi jeexagul, Faris ak Rome ba léegi xeexagul, mu daal di yónni kenn na ko demal nga Abubakar na ko bu fekkee dafay dem gàddaay ànd ak yonent bi alayhi salaatu salaam, 100 gëlëm yi mu tegoon ak sama 100 gëlëm na fi bàyyi 100 gëlëm, su ma ko gañee mën koo jël, bu mu dawaale ak 100 gëlëmam bi. Abubakar na ko dinaa la boole ak sama doom mooy Abdurahman ibn Abi Bakar. Abubakar daal di koy boole ak Abdurahman ibn Abi Bakar, waaw, daal di gàddaay moom ànd ak yonent bi alayhi salaatu salaam. Yàlla dogal nag bañ demee ba nga xamante ni ñu ngi waajal xare Badar, xare Badar ci la Ubay ibn Xalaf dee. Abubakar fekk boobu laata ñuy waajal xare bi, yonent bi alayhi salaatu salaam génn na di dox ci place bi naan diw fii lañ koy rayee, diw fii lañ koy rayee, diw fii lañ koy rayee, ba tudd Ubay ibn Xalaf na Ubay ibn Xalaf fii lañ koy rayee. Abubakar Sadiq xam na mu ngi tegoon nag Ubay ibn Xalaf 100 gëlëm, 100 gëlëm, te Ubay ibn Xalaf bu dee léegi dootul am koo jox 100 gëlëm. Saa yoo xamante ni Faris ak Rome xeex nañ ba Rome gañe ko. Abubakar moom tamit daal di yónnee doomu Abubakar, doomu Abdurahman, na ko demal ci Ubay ibn Xalaf, na ko wóolu ma ba kanam, danañ xeex ñun ak ñoom, fii la ñu xeexee ci Badar, te am naa yaakaar ne xeex boobu du ci mucc, bakkanam dana ci des. Léegi nag sama 100 gëlëm yi, sama 100 gëlëm yi na ma ko fi bàyyi, suñ ko gañee buñ nee ba nga xamante ne xeex bi am na, Ruum gañe Faris, mu jox ma sama 100 gëlëm.
Ubay ibn Xalaf na ko waa baax na, dinaa ko bàyyi 100 gëlëm, te xam naa ne maa ngi dem, maa ngi ñëwaat, xeex bi dana am te Faris mooy gañe. Yàlla dogal Ubay ibn Xalaf daal dem Uhud, ba Badar. Kon ba mu demee Badar, yonent bi alayhi salaatu salaam ci boppam moo ko rey boppam, moom yonent bi moom moo ko rey. Ba mu ko reyee nag, ñu dox ba yegg ci 7 at, Yàlla dogal nag histoire bi Alxuraan waxoon ne Faris ak Rome danañ xeexaat, histoire bi door a am. Faris ak Rome xeexaat, te Yàlla waxoon na bu ñu xeexaatee Rome moom mooy gañe, doon na nga xam ne Faris moo gañe woon si yoonu njëkk yi. Bañ xeexaatee nag, Yàlla dogal ni ko Alxuraan waxee woon, Rome ga daal di gañe Faris. Ba Rome gañee Faris comme ni ko Alxuraan waxee, Ubay ibn Xalaf faatu na, waaye ba muy faatu bàttale na doomam Abubakar, daal di yónnee doomam Abdurahman na ko demal ci doom Ubay ibn Xalaf, na ko 100 gëlëm yi bàyyam tegoon ak man ak sama 100 gëlëm yi gañe naa ko, dama jox 100 gëlëmam. Abdurahman daal di dem, ba mu demee daal di koy wax doomu Ubay ibn Xalaf na ko sa baay ak sama baay dañoo tegoon ne Faris ak Rome danañ xeexaat, sa baay ne Faris mooy gañe, sama baay ne Faris Rome moom mooy gañe. Yàlla dogal na Rome gañe, léegi fi mu toll nii nee na nga ko jox 100 gëlëmam, mu daal di koy jox 100 gëlëmam. Abubakar daal di gañe, fekk boobu Ubay ibn Xalaf dee na bu yàgg. Waaw, liñ ciy déggee mooy dafa mel ne aaya bi dafa ñëw di daganal carte. Xam nga carte mooy tegal ma teg, ku gañe daal di jël. Te boo xoolee aslan sax moom carte la, loolu mooy carte. Te carte suñu sariya dafa dagan, te lii Abubakar mu ngi koy def, Yonent bi alayhi salaatu salaam ne ko demal nga teg, yow yaa gañe. Kon boo mel na ni Yonent bi alayhi salaatu salaam mu ngi dimbal Abubakar si carte bi muy carte, waaye du carte ci Abubakar, parce que lu nekk li tax nekkul carte, Yàlla moo bëggoon a feeñal dëgg, feeñalee ko ci ñaar ñoo xamante ni kenn ki nit ku baax la, kenn ki kàccoor la. Gannaaw bi nga xamante ni kàccoor bu rëy rëy la ne li Yàlla wax du am, li ma wax moom mooy am. Yàlla bëgg a wane leen li ma wax mooy am, te dañ ci ñàkk sa 100 gëlëm, ñàkk sa bakkan. Moo tax gannaaw bi nga xamante loolu passé na nag, ci la Yonent bi alayhi salaatu salaam waxee ne bis ni ki tey nag lii moom xaraam na ci képp koo xamante ni jullit na. Abubakar dong la ko Yàlla mayoon, te li taxoon Yàlla may ko daf doon leeral dëgg. Kon carte mooy lan? Tegal 10 dërëm, ma teg 10 dërëm, ñu fiis tat. Yaa ko piis, man maa ko tet. Su ma dañ suñ demee piis, man maa la gagné, ma jël ko muy 100 francs. Ba léegi yaatu na ba ci match yi ñuy seetaan sax da ci am. Xale yi dañuy def ñaaral nga daal di suyee. Bu fekkee ne yow Barça ak Real ñoo war a tase, nga ne Barça moom mooy dóor. Boo dugalee 100 francs, su ko defee bii buñ gañe rek, bii buñ dugal rek, yow dañ lay delloo sa 100 francs yi, tegalaat la si yeneen 100 francs. Bii buñ dugal rek, dañ lay delloo sa 100 francs yi, tegalaat la yeneen 100 francs. Naar yi dañ ci carte di ci am xaalis bu dul jeex. Ba carte yooyu sax fi mu doon léegi yegg na si ñun. Nga gis ñoo xamante da ngay teg téléphone, kii teg téléphone, maanaam Barça moo dóor ci ne Real moom mooy dóor. Su gañee, su ko defee nga daal di ñàkk. Ñii ñu ngi ci pays bi, da ngay génne sa 1000 francs dem jënd benn carte xoos. Su fekkee ne da nga maam gañe nga, nga jël xaalis bëri booba. Su fekkee ne gañoo, nga perte sa 1000 francs. Kon loolu yëpp ay xeetu carte la yoo xam ne nit ñaa ngi koy def, waaye dara si dara. Képp ku koy def nag, boo léegi yow xiyam, boo dekkee, Yàlla nee na sa loxo yi dafay làgg, sa bët yi dafay gumba, sa nopp yi dafay tëx. Su ma ne nit ñi dox leen ngeen jëm seen place yi nga xam ne fa leen war a àttee, yow doo xam nooy def. Da ngay mel ni kuy daanu rab rek, da nga naan bës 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 rek, di fëlëñ fëlëñ rek, mel ni koo xam ne da ngay daanu rab. Moo tax ku koy def ku nekk na nga ko bàyyi. Carte dafa xaraam, l'islam dafa xaraamal mutlaqan. Kon nag gannaaw bi nga xamante loolu am na, Abubakar daal di gane ba nga xamante ni Yàlla wax na li muy wax. Yàlla ne lillaahi ñeel na Yàlla al amru mbiri min qablu ñàkk lii wa min baadu ak gannaaw xeex bi yëpp. Yàlla xamoon na Rome moom mooy gagné avant xeex bi am, gannaaw bu xeex bi amee tamit xamoon na na Rome mooy gagné. Wa yawma izin bu keregee yafrahu dana bég, da nga ko al mu'minuuna jullit ñi bi nasrillahi ci ndimbal Yàlla. Léegi bis bi nga xamante ni nag moo tombé nag bis boobu noonu Rome ak Faris doon xeex, dafa tombeeg Yonent bi alayhi salaatu salaam ay bis yu neex ci moom, ay bis yoo xamante ni benn bu ci nekk Yonent bi alayhi salaatu salaam mu ngi wax naan man de bis yi xaw ma ban mos gën a neex ci moom. Bis boobu noonu nga xamante ni ci la Rome ak Faris doon xeex ba Yàlla dogal Rome daal di gagné Faris. Bis boobu noonu ci la Najaasi yu tuub. Waaw, bis boobu noonu ci la Jaafar ibn Abi Talib ñib si gannaaw bi nga xamante dem na ca xare, réer ci àll bi, kenn xamul fu mu nekk. Bis boobu noonu ci lañ may Yonent bi alayhi salaatu salaam Ummu Habiba. Bis boobu noonu da nga ko ci la Yonent bi alayhi salaatu salaam gañe woon ci xeex boobu ñu tuddee Badar. Ba nga xamante ni loolu am na yow, Yonent bi alayhi salaam di wax naan man de xaw ma bis yi ban laa ciy gën a bëgg, ndax tuub gi Najaasi yi tuub ci laay gën a bëgg, wala man mi nga xam moom lañ jëlee Xaybar ci laay gën a bëgg, wala Gañe gi nga xamante ne moom la Rome gañe Faris ci lay bég, wala Jaxfar ñib si gi nga xamante ne ñib si na ko gannaaw bu mu réeree kenn xam fu mu nekk ci lay bég, wala sama soxna si nga xam ne may nañ ma ko moo koy céddale ci lay bég. Kon bis boobu dafa nekk bis boo xam ne bisu mbégte la si Yonent bi alayhi salaatu salaam. Mu boole si juróom mbégte. Bég na ci Xaybar, bég na gañe gum ko gañe, bég na ci Rome gañe gum gañe, bég na ci Jaxfar ñib si gum ñib si, bég na ci Najaasi tuub bi mu tuub, bég na ci Ummu Habiba bi nga xam moom lañ ko may séet bi, séet bi nga xam moom lañ ko doon séddale. Su ko defee nag, yansuru dana dimbale Allahu Yàlla man yashaa ku ko soob. Yàlla nee na maay dimbale ku ma soob. Woo moom Yàlla al asiisu mooy aji xarañ, da nga ko al hakim arrahimu mooy aji yërëme. Yàlla nee na man maay buur bi nga xam ne maa xarañ, te it maa am yërmande. Maa dogal Babacar daal di gañe Ubay ibn Xalaf, fekk moom dee na bu yàgg, moom ñàkk na alalam, ñàkk bakkanam, te war a daje mbugalam suñu Borom subhanahu wa taala. Yansuru dana dimbale Allahu Yàlla, woo moom Yàlla al asiisu mooy buur ak buur ba ay tedd, arrahim mooy buur bu am yërmande bi. Wa'dallaahi dëelu Yàlla laa yaxlifu du wutee Allahu Yàlla woo doo dëelam. Yàlla nee na man maa waxoon ne Rome mooy gañe, man sama lu ma wax du deñ. Rome gañe na. Su ko defee Ubay ibn Xalaf bi nga waxoon ne Faris moom mooy gañe, Faris gañe nañ ko. Kon Yàlla lépp loo xamante ne dël la ko wax na dana am rek, loolu moom am. Walaakin waaye nag aksaruhum, lu gën aksarum naasi, li gën a bëri si yéeféeri Màkka yi, laa ya'lamuun duñ gëm, li gën a bëri si yéeféeri Màkka yi, comme ku mel ni kii, da nga ko Ubay ibn Xalaf mi, ñoom duñ gëm dara. Ba nga xamante ne léegi nag Yàlla dogal na Rome daal di gañe Faris, da nga ko Abdurahman daal di def doomi Ubay ibn Xalaf na ko léegi sa baay, 100 gëlëm ñu tegoon sama baay na ko joxe, sama baay gañe na Rome, gañe na Faris. Laa yëpp du wutee Allahu Yàlla woo doo doolam, walakin waaye nag aksara naas li gën a bëri ci waa Màkka wala yéeféeri Màkka yi laa ya'lamuun duñ gëm Yàlla. Yàlla moom danañ xam zaahiran lu feeñ minal hayaati dunya ci dund àdduna, ñoom daal àdduna lu feeñ dong lañ ci xam seen bànneexu bakkan. Woom ñoom xanil axirati ci àlaxira, moom ñoom daal xaafiluun way sàggane nañ ko. Lu jëm si yawmal qiyaam moom waxuñ ci dara, dañ koy sàggane. Jàpp nañ ne daal yawmal qiyaam sax am na. Waaw, ñoom daal seen yitte yëpp àdduna, àdduna la, amul benn soxla ci àlaxira, seen yitte yëpp àdduna la. Awalam yatafakkaru xanaa xalaatuñ maa fi anfusihim lu nekk seen bopp, maa xalaqa Allaahu la bind na ko Yàlla asamaawaat juróom-ñaar asamaan wal arda ak juróom-ñaar suuf, maa baynahuma lu ci diggante bi. Mu ne xanaa xalaatuñ seen bopp fuñ bàyyee ko ba toll ni ñu toll. Yàlla nee na xanaa duñ xalaat lool ak bind gi ma bind asamaan ak suuf. Yàlla nee na xanaa duñ xalaat lool. Illaa bil haqq, lu dul ci dëgg, loolu yëpp bind ma ko lu dul ci dëgg. Wa ajalin ak diir musamman buñ tudd, loolu yëpp maa ngi ko bind ci dëgg ak diir boo xamante ni diir buñ tudd la. Wa inna kasiiran, naka la gën a bëri naas nit ñi, bi liqaa'i rabbihim, si dajeek seen borom, la kaafiruun, way weddi lañ ko. Mu ne li gën a bëri si nit ñi gëmuñ dekk. Soo waxee ñu ne dund gi moom benn dund la rek, booy dund lépp loo amul ci dund si bànneex, boo dee ñàkk nga ko. Bànneexul dafa lu la neex, waaw, dundal, xappil, dafa lu la neex, bu la kenn tënk. Loo bëgg a def def ko, loo bëgg a nekk nekk ko, loo bëgg a wax wax ko, waaw. Su ko defee nag ñoom loolu lañ gëm, boo dee dee nga, amu dekki amu dara, ñoom loolu lañ gëm. Wa inna kasiiran minan naasi bi liqaa'i rabbihim la kaafiruun. Dajeek seen borom dañ ko weddi. Awalam yasiiru, xanaa doxuñ, fil ardi suuf, fa yanzuru ñu xool, kayfa kaana naka la nekkee, aaqibatul lazina, mu dégg ñi nga xamante ne min qabli nekkoon nañu, ñi fi nekkoon gënoon leen am moyen, ëppoon leen doole, fu nekk ñu naan dem ci àdduna bi, Yàlla joxoon leen teraanga bu nekk, ñu yaakaar ne duñ mos a jeexal. Yàlla nee na xanaa doxuñ ci kaw suuf laajte ñooñ fu seen mujj, fuñ mujjee. Mujj nañ jeexal ñu ñëpp. Kaanu nekkoon nañ ashadda di gën a tax minhum si ñoom quwwatan kàttan, mënuñ leen ñu leen ëppoon doole, Aad ak Samuud ñoom ñoo leen ëppoon doole, wa asaaroo tey gën a njeexantalu al-arda suuf. Yàlla nee na ñoo gënoon njeexantalu suuf. Yàlla jox leen moyen ci suuf loolu, luñ bëgg def ñu def ko. Di tabax ay immeuble yoo xamante ni kenn mësu koo gis. Wa amaruha, ñuy dundal suuf, aksara mimma amaruha, ci li gën a bëri si ngeen koy dundal yéen. Wa jaa'athum, dikkee leen, rusuluhum, yonent yi, bil bayyinaat, ci ay lay leer. Yàlla nee na ñu nekk ci àdduna topp seen bànneexu bakkan ba mu andi ay yonentu, yonentu yoo xamante ni andi nañ leen ay lay yu leer. Fa maa kaana nekkul Allahu Yàlla, da nga ko ñu lànk bañ ne duñ leen gëm. Fa maa kaana nekkul Allahu Yàlla liyazlimahum, di leen tooñ. Yàlla nee na tooñu ma leen, walaakin li fi nekk kaanu nekk nañ anfusahum seen bopp, yazlimuun la ñu tooñ, ñoo tooñ seen bopp. Sadaqallahu al-azim. اللهم اكتب السلامة والغنيمة والسعادة والعافية لنا ولعبيدك الحجاج والسعاد والسعاد والمسافر والمقيمين ببركة وبارك من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله